Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi ñi ñuy teewlu fu waay ma nekk, ñu ngi leen di ziyaar ci waxtu wu tedd bi, ci weeru koor gi nga xamante ne nii shahrul xayri wal fadl la, mooy weeru ngëneel. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu àggale ci suñuy jëf ca fulal ñu ko ca nga fa nga xam ni fa lay dencal gaa yu baax yi seeni jëf, te ñu fekk ko déwén yu baree bari bi jaaxi xaadim rasul. Ginnaaw loolu, ñu ngi ziyaare Sëriñ Muntaqa mi nga xamante ne ni mooy alxalifatul am li tariqa al muridiya, di ko ñaan subhanahu wa taala mu may ko ta'yid wa tawfiq ba naanal yim naanal Sëriñ Tuubaa yépp mën koo àggale ci anam bi gën a rafet. Ci biir loolu tamit ñu ngi ziyaare Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xamante ni mooy borom dëkk bii di Gédé Bousso, fii ñu defee waxtaan wi nga xamante ne nii war koo ànd ak Sëriñ Siidi Bousso mi nga xam ne dafa jàng màcc bi nga xamante ne nii moom lañu war a waxtaane, te mu demoon te réewi tugal ya di France, jànge fa. Ginnaaw bi mu jàngee fii nga xamante ni ci Sénégal ba jeexal ba am bagam, demoon France ca université ya nga xamante ne nii fa la ay moroom di jaar ba am fa lijaasa ci wàllu ingénieur, ci wàllu fànn gi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane. Xam naa dina ci gën a ñëw, waaye ñun liñ koy ubbile rek mooy dafa am thème bu am solo boo xamante ne nii mbokk yi ñu ngi koy topp fan yi yëpp, te moom mu ci def ay gëstu yu am solo, te arab di ko wax azzakaawul istinaa'i, ca yéen ngeen koy wax IA. Thème bi nag ni ñu ko tëggee woon mooy IA googu noonu yan jeexital la am ci wàllu culturel ak social, waaye tamit ban taxawaay la ci ab jullit war a taxawee. Su ko defee sëñ Sidi dina ñëw ci waxtaan wi. Xam naa ci biir waxtaan wi li ñu ci déggee ak ñi nga xam ne ñooy ay gëstukat ca teewee waxtaan wi, ku ci am ay question yoo xamante ni bëgg nga ko cee laaj, boo ko laajee na ci ma tontu. Kasaare ku ci am loo bëgg a commentaire wala yu mel noonu, des na la ubbil jaww ji nga mën cee commentaire. Ab jullit nag daa am taxawaay ci mbir mu ñëw, ndax comme ni ma koy faral di waxee rek, waroo nekk koo xam ne da ngay téye say loxo rek, lu ñëw rek nga ni baaxut. Waaye li ñu jort mooy ab jullit lépp lu ñëw ci ay jumtukaay war naa mën a xool fu mu cay jaar ba mën caa liggéeyal islaam ak lan moo ca diineem, la ca diineem wax. Nga xamante ne nii bu dee loo xam ne dafa nekk paaka ñaari boor, mu xool côté ba nga xam ne amal na ko njariñ muy utiliser ko, waaye côté ba nga xamante ni nekk day lor, mu xool nu mu koy moytoo wala nu mu koy moytuloo ak njabootam. Maa sëñ si dina ci ñëw ci biir waxtaan, du ma guddal. Bu jëlee parole ba pare dañ ci commentaire la ñu war a commentaire, waaye tamit way diglu yi nga xam ne teewe nañ waxtaan wi, ñu ànd kook Alxadim yi mu koy jàllale ci di site boo xamante ne nii ku ne xam na ko ci taxawaayam ci dëkk bi, ci wàllu diine ak ci wàllu lépp loo xam ne ni saxal na xam-xam. Ndax dëkk bii di Touba, ku ne xam ne Sëriñ Touba xam-xam rek mu la ko sonce woon, te loolu la fi ñaanoon. Te lii nag li Sëriñ Touba waxoon rek, bépp xam-xam boo xam ne jot nga ne am na njariñ rek, ab jullit moom war na koo mën a saytu, xool ko lam cay jariñoo. Yonent bi sallam daana digal saxaaba yi ñu jàng sax yeneen làkk, lu mel luxal ibriya mooy làkk per, maanaam yahudi mooy hébreu, ak luxal farisiya mooy làkk perse nga xam ne moom la waa Iran ak lu ko wër di làkk. Digaloon na saxaaba yi ne bu leen yem ci làkk arab kese, waaye jéem leen a xool sax yeneen làkk yi, ndax daanañ wax naan képp koo xam ne xam nga làkku nit da ngay mucc ci seenu ay. Waaye kon xam-xam kon nekkul loo xamante ni rek dañ koy jagloo ñenn ñi, ñenn ñi di ko yor bàyyi ñi ci des, ndax dafa yaatu. Kon sëñ Sidi, thème baa ngi noonu, élèves yi ak étudiants yi ñu ngi lay diglu ak gëstukat yi, nga indil ñu ci loo xamante ne nii dañ ko mën a jariñoo comme ni nga ko doon defee ci xalaqaat yi lay weesu yëpp rek. Kon kàddu goo nga, bismillah rahmaan rahim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Kon mbokk yi, comme ni ko suñ sërif waxe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeel waa barab bi nga xam ne benn la ci barab bi suñu Mbàkke Buso yi, waaye benn la ci barab bi suñu Amar Buso yi.
Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala moo Cheikh Mouhamadou Mountakha, naal yi nga xam ne naal nañ ko ngir liggéeyal ko seen maam, Borom bi subhaanahu wa taala teg ci loxo te àggale ko, te may leen wér ak xel muñ ko àggalee. Comme ni ko sëñ Serif waxee, jamono ji àgg na foo xam ne, comme ni Yonent bi wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax, ay nit boo déggee seenu wax, seenu làng, Yàlla mën na la musal seenu ay. Waaye jamono ji di jamono joo xam ne day dox, ca dañuy wax ne buy dox da ngay ànd ak moom. Ndax lan? Ndaxte bari na ay jumtukaay yu bees yu xew, bari na ay méthode yu bees yu xew yoo xamante ne bii ne mën na nekk paaka ñaari boor, comme ni mu mën a jariñ noonu la mën a wàññee. May faral tamit di am benn thèse boo xam ne dama koy défendre toujours, te mooy jëmmi scientifique dëgg-dëgg bu mag, bu mat sëkk scientifique bi ñu koy doyee, dafa war a nekk nitu diine. Nitu diine moom mooy mën a nekk scientifique. Donc suñ ñëwee ci jotaay bu mel nii, jàkkaarloo fi ak ay nit ñu mel ne yéen, day yaakaaru, waaye tamit day joxe benn bët wala benn gis-gis buñ mën a am ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Nga xam ne bi ko Borom di sas, ku ne xam ne liggéey ak jaamu Yàlla moo taxoon mu sas ko. Suñu wax liggéey nag, ñu bari dañuy jàpp ne liggéey ci économie rek moo tax ñuy wax, waaye liggéey daa bari ay façon. Na dana liggéey ngir liggéey ngir diine jëm kanam, nit dina liggéey ngir jamono ji jëm kanam. Wala tansa nasibaka mina dunya. Donc ak boor boo ci mën di féete rek, nga xam ne sa objectif sur terre mooy lan? Mooy nga liggéey ngir changer jamono bi, ngir nga mën a impacter jamono bi, bañ a bokk ci ñi nga xam ne, ni ma koy faral di waxee, dañu fay ñëw rek ngir seetaan. Ñëw fi ngir seetaan nag bari na ay façon, ndaxte débat yu mel nii suñ koy def wala waxtaan yu mel nii suñ koy def, objectif bi mooy ubbi xel yi, waaye objectif bi mooy nit ñi mën koo jëfandikoo, soit ñu jànge ci lu bees loo xam ne xam-xam la buñ xamutoon démb, soit mu ubbi seenum xel bañ mën koo jëfandikoo ngir dem def ay recherche ci domaine boobu, wala ñu dem ngir jàngi, ngir jéem a xam domaine boobu, selon nag liñ leen fi wax, ndax ba xam jaral na leen ko wala déet, ba xam dañoo bëgg a nekk spectateur boo xam ne day topp monde bi muy dox, muy xool ni muy doxee rek, wala day bokk koo xam ne day comprendre ni monde bi di doxee, mu jéem koo influencer ci lim xam. Mooy jotaay bi kon dafa bokk jotaay yi nga xam ne boo fi jógee dafa am lu mu yokk ci yow. Comme ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci am mbindam daf koy leeral lu bari naan bul toogaale koo xamante ne bii ne doo dollee ko ci moom xam-xam, waaye doo dollee ko moom ci moom diine. Xam-xam nag bari ay fànn, ni nga xamante ne bii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam day, wala aw kama xaala, sàkku xam-xam day farata ci bépp jullit bu góor, di farata ci bépp jullit bu jigéen. Ak xam-xam bu mën di doon, mën nga ko sàkku, jëfandikoo ko, mu nekk sa ngàndaay. Donc li ma wax léegi, suñ ñëwee ci jotaay bi mel nii, gis ñaari fànn taxaw, ñii ne ci école bi di jàng ngir xool nuñ influencer seen diine, waaye ngir xool nuñ influencer monde bi. Ñii nekk ci daara ji di jàng. Ñaar ñii rek ñoo fi nekk ci àdduna bi, te ñaar ñii rek ñoo mën a doxal àdduna. Waaye li gën a bon mooy kii wala kii jàpp ne dafa war a mën a dem sans keneen ki. Donc ñaar ñii ñoo war a mën a booloo, war a mën a ànd ngir àdduna bi mën a jakk. Donte àdduna nag, niñ koy waxee toujours, excellence moom mënu fee am. Xañ na dañuy jéem liñ man, buñ fi jógee beneen génération jéem def lim man. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala di ñuy wax naan: afa hasibtum annama xalaqnaakum habasan, ndax da ngeen a jàpp ne dama leen a bind sans objectif? Kon ñun dañ fi am ay objectif yoo xam ne dañ ko war a accomplir. Yooyu yëpp nag, interprétation yi aaya yeeg yooyu yëpp danañ ci gën a ñëw buñ demee ba ci biir waxtaan wi. Waaye bëggoon na maa xam Yéen ñi nga xam ne yéen ne ci école bi, niveau yi fi nekk, bu ko defee ma mën a xam naka laay allégé waxtaan wi par rapport ak seen niveau. Yan niveau ñoo fi nekk? Waaw, loolu baax na lool, macha Allah, niveau yooyu baax na. Kon moom part moom du nekk débat boo xam ne dangay dem noonu rek développé di wax, da ngeen di participer moom bu soobee Yàlla, mu ne ku nekk classe. Li may laaj mooy yéen ñi nga xam ne yéen a fiy def ay seconde ak i quatrième ak yu mel noonu, lan ngeen gis wala lan ngeen jàpp ne mooy, yaakaar naa ne xam ngeen lan mooy équation moom. Ab équation suñ ko waxee, équation xam ngeen ko, waaw. Lan mooy njëriñam? Lan ngeen ci mën a gis comme njëriñ? Wala lañ koy jàng nii rek mu nekk mathématique bu ñuy jàng, ñu ne la 1 sur nangam wala 1 sur x wala 1 sur 10 wala nangam nangam, ngay dem noonu rek. Lan mooy njëriñu, dëgg-dëgg njëriñu ab équation suñ ko waxee, wala dëgg-dëggi njëriñu mathématique? Est-ce que loolu posé ngeen question bi ngeen xam ko wala nu ngeen ko gisee? Waaye moom man ngeen a manipuler ay équation dans tous les cas. Voilà. Donc loolu dafa bokk ci, toujours dama koy wax, dal na ñëpp de, du yéen dong la dal. Nit dana jàng, léeg-léeg duñ ko wax njariñu li muy jàng lan la. Moom nag ci manhaj bi ñuy doxee la, mooy maanaam programme bi ñuy doxee moo ni mel. Léeg-léeg dañ lay bëgg a bàyyi sa xel nga xalaatal sa bopp. Dafa am ay xalaat yoo xam ne nag mbir bu nekkee ci benn domaine daf koy jéem a maîtriser, jéem koo xam, jéem a xam la cay njariñ, jéem a xam la cay lor. Moom kay moom soit da nga koy xam wax, soit xamoo ko rek nga noppi. Da nga ko xam. Waaw kay, kon baal ma wax. Damay tooñ rek, mën nga libre nga def loo neex, damay tooñ rek. Kon buñ ñëwee ci Alquran, Borom bi subhanahu wa taala daf ñuy wax naan li kulli minhuma wala ba li kulli minhuma sudus mimma tarak. Kon mu ne nit bu faatoo ay ñaari waajuram, ku ci nekk am nga un sixième ci lam bàyyi. Waaw, loolu détail bi la sax, jëru ko. Ñoom li ma bëgg ci ñoom mooy ñu xam ne lan mooy mbir mi. Un sixième, un sixième fraction la. Donc c'est un outil mathématique bu ñu jëfandikoo. Kon nga xam ne mathématique ci diine, kon gis nga ne am na njariñ, ndax fii dañ la un sixième. Soo xamul lan mooy un sixième, du yàgg ba nga mën a miraas kooku, da ngay daal di am jafe-jafe. Kon nga xam ne mathématique jumtukaay la boo xam ne mënees na koo jëfandikoo ci sa biir diine ji nga xam ne moom ngay doxee toujours. Ma dugg ci saal bi, seen ñu bind inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Ma gis ne bind nañ kat ne julli dafa nekk loo xam ne dañ koo farataal ci jullit ñi ci waxtu yoo xam ne yuñ déterminé la, yu leer nañ. Nga xam ne mënoo déterminer waxtu ba tey te jaare woo ci ay calcul mathématique, ndax waxtu wi nga yor fii ak wa nga yor Paris wala ak wa nga yor New York bokkul. Ca loolu ñi ciy def géographie danañ xam li tax bokkuñ, mooy ci xatt yi, xótóot yi, mooy ay méridiens yeeg yooyu yu mel noonu. Lu ci bëri ci la ñuy basé wu pour mën a xam heure sàngam moo jot sàngam, bërëb sàngam. Donc foofu tamit li ma fiy leeral foofu tuuti rek mooy ñu bëri dañuy jaag nekk ay scientifique wala ñu nekk ay littéraire, comme ni ma waxee yéen ñii, ñii di jàng ci daara ji alquran ak leneen ak leneen, mën ñoo dem bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di jéem a interpréter li ñii di jàng. Noonu la demee ba nga xamante ne bii ne yéen tamit ñi nekk ay littéraire ak ñi nekk ay scientifique mën ñoo dem, kenn mënu ci dem bàyyi morom, ndax li ma la wax léegi nii, littéraire yi ñoo koy jàngale, xëy na ñoo koy calculer ñu mel noonu, donte scientifique yi am nañ ci ab benn approche. Kon loolu di benn introduction bu ndaw rek boo xam ne dama koy wax ngir xamle d'une manière très simple nag lan mooy mathématique ak naka lañ ko mën a jëfandikoo. Monde bi di dox, comme ni ñu koy waxee toujours, Borom subhaanahu wa taala bu ñu laajee nañu afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ndax da ngeen a jàpp ne dama leen bind rek bàyyi leen noonu ngeen di këllaw këllaw ci biir monde bi nu mu leen neexee?
C'est parce que mi ngi lay pousser ci nga laaj sa bopp question, mooy lan moo tax ñu bind ma, lan moo tax ñu bind ma, ban objectif laa am ci àdduna bi. Loolu nag, comme ni ñu koy déterminer toujours wala ni ñu koy expliquer toujours, benn méthode la. Aleykum salaam wa rahmatullah. Benn méthode la ci méthode yi nga xam ne, benn méthode la ci méthode yi nga xam ne alxuraan wala diine daf koy jëfandikoo. Su ngeen ma topput ci début bi nii nag, li may expliquer nii, après suite bi day am problème. Il faut ngeen comprendre d'abord yi may njëkk a wax nii, moom laay lay taayee wax ci. Donc méthode boobu mooy jàpp ngeen ne dama leen a bind rek ngir ay caaxaan wala ngir bàyyi leen noonu ngeen di dox nu mu leen neexee. Kon mi ngi lay pousser ci nga poser ay question: lan moo tax ñu bind ma? Loolu bokk na ci démarche yi nga xamante ni bi ne jullit bi wala ki gëm Yàlla daf ko war a jëfandikoo comme démarche. Bu fekkee ki nga xamante ni bi ne scientifique la, moom du poser question lan moo tax, du ko poser. Waaye question bi muy poser mooy naka la amee lay poser, le comment. Moom la ñuy wax ne religieux bi day poser le pourquoi, question le pourquoi lay poser. Bu dee scientifique bi, le comment. Mooy waral nga gis Yàlla borom subhaanahu wa taala ne defal naa leen suuf si mu tàlli. Scientifique bi ñëw moom poser ay question ci suuf soosu noonu: lan moo tax ma mën cee dox te du ma daanu, lan moo tax ma am équilibre ak yu mel noonu. Ci loolu ci lañ demee ba découvrir sax ne yeneen am na, yeneen ay planètes ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am nañ. Ah, kon nga xam ne scientifique bi léeg-léeg, xam nga, homme religieux bi moom mooy taxaw rek daan ne lan moo tax ñu bind ma, wala lan moo tax ñu bind kaw suuf si, wala lan moo tax ma ciy dox te du ma daanu, wala lan moo tax asamaan si ak leneen ak leneen. Waaye bu fekkee scientifique bi la, moom mooy poser question: naka la lii ràbbatloo, lii nii naka la tegaloo ba tax man ma mën koo jëfandikoo ci gën ngaa rafete anam, wala li may sentir nii sax. Par exemple, li ñuy wax ay champ magnétique, scientifique bi bu ñëwee ci salle bi mu tàng. Bala maa ci champ magnétique sax, ñi nga xam ne ay élèves lañ ba tey, jàpp naa ne comme que ni ma leen laajee woon question sànq ci par rapport ak lan mooy fraction wala lan mooy mathématique, jàpp naa ne xam ngeen lan mooy vecteur. Suñ ko waxee vecteur, vecteur boobu ngeen di jàng dafa am rapport ak li may waaj a wax nii. Mooy xëy na lii sax mën naa am gis ngeen ko, mën naa am ci ngeen koy gis, lu mel ne ay champ magnétique ak yu mel noonu. Boo ñëwee ci salle bi nga sentir ne dafa tàng, ñu ne la parce que chaleur bi fi nekk moo tax. Mais chaleur bi mënoo koo gis, mënoo koo gis, da ngay sentir ne rek tàng na, looy sentir la. Su boobaa ay jumtukaay mathématique moo lay mën a déterminer tàngoor woowa naka la demee ak yu ne mel. Kon scientifique bi, loolu mooy différence am ak ki nga xam ne homme religieux bi la. Scientifique bi moom day poser question: lii naka la amee, tàngoor wi naka la amee, sedd bi naka la amee. Léegi nag, question bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy day jéem a gis li nga xam ne population bi ci boppam ñu ngi koy yëg waaye sentir, waaye xamuñ ko. Ñu ngi koy sentir mais mënuñ koo jëmmal, mënuñ koo jëmmal de manière concrète, mu ñu mën cee duut baaraam teg ne lii la. Loolu ñaare du mën a nekk, parce que lu mel ne aw tàngoor wala ab sedd, yaa ngi koy yëg mais mënoo koo gis. Mu ñëw tegal la ay équation ne lii ak lii mooy tàngoor bi, wala lii nii, wala tàngoor bi pour mu am nii lay demee. Moo tax loolu daf ñuy yóbbu ci benn seetlu bu am solo boo xam ne dañ koy faral di répéter. Mooy lu mel ne Isaac Newton, bi mu toogee di xool ba ci yàgg mu gis pomme bi wadd, mu ne pomme bi lan moo tax mu wadd jëm suuf, lan moo tax jëmut kaw? Loola andil ko question wu mu dem ba découvrir jaasibiye bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf si, mooy suuf si, le fait que lépp lu ko jege daf koy jéem a attirer, xëcc ko mu jëm si ci moom. Ndaxte mën nga gis pomme bi wadd rek, te pourtant action réaction la. Pomme bi ci boppam jékki-jékkiwul rek wadd, waaye même moom mi ngi jëm a xëcc suuf si, même pomme bi mi ngi jëm a xëcc suuf si jëmale ko ci moom, suuf si di xëcc jëmale ci suuf.
Suuf si ëpp ko doole. Loolu mooy action réaction nga xam ne moo waral nga teg ordinateur bi fii ci kaw taabal ji, mu tege fi stable fi, parce que action réaction la. Action bi mi ngi exercer wu ci kaw taabal ji, taabal ji mi ngi def benn réaction ci ordinateur bi pour ordinateur bi mën a rester stable. Loolu lépp ci ay taxaw di seetlu la jógee. Xëyuñ xëy rek Yàlla ruux ko xam-xam bi noonu jox ko ko, déedéet. Dafa dem taxaw di def ay seetlu ak di góorgóorlu ci jéem a yokku xam-xamam ci li muy gis, ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala, aay boobu dañoo neex loolu, lañ koy faral di wax lu bari bari bari: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Ni ma bindee kaw suuf, univers bi ni ma ko bindee ak ni ma wuteelee guddi ak bëccëg, la ayatin li ulil albaab. Loolu de ay mënees na ko wooye la ayat, mënees na ko wooye ay junju la wala ay ma la ci pour exciter la li ulil albaab, ñan ñi nga xam ne ay boroomi xel lañ, wala ñi nga xam ne ay scientifique lañ, ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ, pour ñu mën a poser wu ay question ci lii di am. Kon loolu démarche bi ñu gis jamono ji mooy démarche scientifique la, mais en réalité sax démarche boobu dañuy gëm ne démarche su diine la, homme religieux bi moo ko war a jëfandikoo, ndaxte la ayatin li ulil albaab. Donc foofu da ngay gis ne diine ci boppam moo ñu njëkk a poussé ci ñuy poser ay questions. Moo tax sànq bi ma leen laajee ab fraction wala ab mathématique lan lay jariñ, lan ban impact la am ci sa dund gi ngay dund tey ji, jamono ji nga nekk nii. Loolu automatiquement nekkul forcément lu ñu lay jàngal ci ay classe, waaye doomu aadama bi ci bëgg xam-xamam ak gëstoom ak bëgg diineem ak jëfandikoo li ko diine di jox comme ay exemple, moom moo war di poser ay questions ci mel noonu. Doonul ne rek doomu aadama dañuy ñëw jàngal la benn théorème rek nga bëgg koo jël, maîtriser ko, xam ko, mokkal ko, te jéemoo sax, parce que bu ñuy wax jàng ci boppam, jàng bu ñu koy wax, li tax ñuy wax jàng mooy nga jàng lu bees loo xamutoon, xamee ci leneen loo xamutoon. Waaye scientifique bi def na ay, moo tax théorème yi baax na, facilité na, waaye yàq na lu bari. Moo tax léeg-léeg da ngay gis kenn day mokkal benn théorème, duñ ko ne démontrer théorème bi, du ko nangoo démontrer, parce que jéemut a xam, jéemut a utiliser xelam pour mën a démontrer waat théorème boobu na mu meloon. Day ñëw rek daan ne xaayida bi lii la, kon dama koy jëfandikoo automatiquement. Te boo ko doon jéem a démontrer xaayida bi, mën nga cee gis loo xam ne lu exceptionnel lay doon. Foofu du ma ko sax ndamoo, waaye dama koy wax pour pousser leen ci ngeen di jéem a poser yenn questions yi. Bi may def terminal, am na bis ma ñëw ci classe bi, prof bi am lu mu laaj, jaar ko fenn foo xam ne presque def nañ ci 2 heures de temps, daanaka jege na ko. Ma ne ko soo ma joxoon 10 minutes ma defar ko. Gëmu ko, ma insister ne ko jox ma ko, mu jox ma ko, ma defar ko. Mujj gi li mu doon def mooy bu ñu waree chercher lu mel noonu, daf naan on va utiliser la méthode de Bousso. Loolu mujj di wax, dañuy dem utiliser méthode Bousso bi parce que moo gën a rapide. Fekk boobu benn point d'équilibre lañ doon chercher, benn point d'équilibre, point boo xam ne su fa mbir mi nekkee, système bi day équilibré wu, day nekk un système équilibré. Soo ko bëggee xam mooy lu mel ne suuf si, bu fekkoon ni benn point rek, benn vitesse bi muy daw, suuf si jamono ji mi ngi wër. Ku ne xam na ne suuf si mi ngi wër jant bi ak une certaine vitesse, comme ni nga xam ne ci biteem weer wi mi ngi wër suuf si. Yooyu nag bépp bu ci manqué woon, par exemple su ma juumut, awma chiffre bi exact, mais su ma juumut suuf si mi ngi daw 107 000 kilomètres à l'heure. Tey jii boo ko defoon 106 wala 108 rek, automatiquement désordre la dal am ci monde bi. Vie sur terre bi ñuy dund nii day am changement, dootuñu mën a dundati safar. Te point bu mel noonu la doon seet, point bi nga xam ne fa la mbir mi di nekkee un système stable, un système équilibré. Donc loolu li tax ma lay taayale ko mooy ngeen di poser ay questions ci seen bopp, di poser ay questions ci li nga xam ne yéen a koy jàng, ci xam ne xelum doomu aadama foofu li ma koy justifier mooy Einstein mi nga xam ne xam na ko, muy borom xam-xam bu mag a mag, lu bari mu réaliser ko ci monde bi. Ba tey jii ay yu bari ñuy jëfee ci Monde physique beeg yu mel noonu, ci ay xam-xamam yoo xam ne teg na ko, ci la ñuy doxee, ci la ñuy basé wu. Pourtant moom bi mu faatoo, gars yi dañoo ki ko médecin bi ko yoroon dañoo gaaw sàcc cerveau bi, dañ ko sàcc. Bi mu ko sàccee, li mu bëgg a wax mooy dafa bëggoon a xam ndax moom mii dafa am lu exceptionnel lu ne ci moom ba tax mu doon découvrir yi mu doon découvrir yi yépp, wala lan la, ndax Yàlla dafa ko bindewul comme ni ñu bindee wala déet. Waaye bi mu defee analyse bi, jël ko mesurer distance yeeg lépp, sonn ci lool, ay weer mu ciy liggéey durant ci bu yàgg. Ba mu demee ba xam nga lan la conclure, mooy maanaam cerveau bi moom cerveau doomu aadama yépp ñoo am, amul benn différence. Donc ki nga xam ne moo la indil ab théorème wala ki nga xam ne moo la indil benn découverte, xamal ne daf lam la ëppale. Xam nga lan la ëppale? Mooy motivation ak di poser ay questions boppam ci na nature bi ak ci jëmmam ji, comme ni nga xam ne noonu la ko Alquranu Karim di fàttalee toujours ne man ñi may waxal mooy ñi nga xam ne sont doués d'intelligence, man ñooñu laay waxal, waxuma ak n'importe qui. N'importe qui boobu nag mooy ki nga xam ne dafa ñëw ci àdduna bi ngir seetaan. Donc moo xam ngay gone, moo xam ngay mag, li ñuy wax boo fi jógee na la jëriñ laneen ci sa dundin, na la jëriñ laneen ci sa vision bi nga xam ne moom nga am ci monde bi. Bul xëy rek mu nekk sa nature nga ne damay xëy dem école, ok, ndekki naa, jox nañ ma paas bi, affaire bi facile na, dem naa école, assister cours bi ba mu wàcc, ma dem ñibbi. Mbir mi bu mu doon objectif bi, bu mu doon ay notes kese. Notes yi dëgg la, mooy refléter niveau bi, mooy refléter compréhension bi, mais na nga am derrière tout ça beneen objectif boo xam ne mooy lan? Mooy damay wër xam-xam, xam-xam ci boppam lay wër, comme ni nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala noonu lañ ci soññe, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diñu soññ. Waaye bu loolu lépp jàllee, xam-xam bi am na solo lool, waaye dafa am lu koy rafetal. Loolu moo tax sànq ma doon wax naan ñii mën ñoo dem bàyyi ñii, ñii mën ñoo dem bàyyi ñii, ndax ki nga xam ne mooy homme religieux bi xaj na posé na question ci lan moo tax Yàlla binduñu. Boobaa mi ngi tàggat am xelam ci li nga xam ne moo jëm ci ay jaamu Yàlla ak ay ragal Yàlla ak yu mel noona. Kii moom gën a tàggat am xelam ci naka la nature bi taxawee, lan moo tax stabilité bi am, lan moo tax lii am. Su boobaa ku ci nekk soxla nga sa morom. Kii dana dimbale kii pour mu comprendre ne li Yàlla def, defu ko par hasard kese, maanaam bindu ko noonu rek bàyyi ko mu taxawaalu ci monde bi noonu. Waaye kii nga xam ne moom mooy homme religieux bi dana dimbale scientifique bi ba xam-xamam boobu mu am, mu xam naka la koy jëfandikoo, mu xam yi naka la ci war a mën a taxawee. Ca loolu nag mooy nekk sujet bépp daanaka ci kanam tuuti buñ gën a développé, mooy lu wàllu mel ne lu jëm ci wàllu IA beeg yu mel noonu, wàllu communication, wàllu informatique ak mboolem bi ci aju yépp, naka la ko war a jullit bi maîtriser, naka la ci war a jullit bi war a taxawee, la ma war a nekk taxawaayam ca xam-xam yu mel noonu, ndax war na koo jëfandikoo, waru koo jëfandikoo, ndax war na koo naka la ci war a mën a def. Loolu lépp nekk ay questions yoo xamante ne bii dañ koy posé. Moo tax ma ne lay defar xam-xam booba mooy lan? Mooy ay jikko, ay jikko, axlaax yi nga xam ne doomu aadama am na ko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Borom bi subhanahu wa taala, ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf daan ndamoo naa man juddoowuma ci sëy buñ takkut, comme ni nga xam ne arab yi bu njëkk avant islam di ñëw, sëy yi daawuñ ko fas ak yu mel noonu ku mu neex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ndamoo toujours fu mu toll naan man ci sëy buñ fas laa juddoo. Waaye malgré loolu, bi ko Borom bi subhanahu wa taala dagg, wa innaka la ala xuluqin azim la ko wax. Yow de maa ngi lay tagg ci jikko yu am solo yi nga am, waaye ci jikko yu baax yi nga am. Jikko yu baax yooyu nag moom la doomu aadama mën a jëfandikoo ngir mën a transformer àdduna bi, à part xam-xam bi nga xamante ne bii ne moom ku ne mën na ci am accès, comme ni ma ko démontré léegi par rapport ak Einstein ak yu mel noonu. Ku ne mën na ci am accès, ku nekk mën na ci poser ay questions ba xam-xam bi ñëw ci yow. Moo tax masalu lazina umilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara.
Alxuraan di xas ñi nga xam ne ñoom lañ jëloon Tawraat farataal ko ci ñoom, comme ni nga xam ne Alxuraan farataal ko ci ñoom, ne leen dee leen jëfe li ci nekk, te daawuñ ko jëfe. Alxuraan di leen xas, di leen nuróoleeg am mbaam moo xam ne dafa sëf ay téere. Kon foofu li nga fi gisee mooy ab xam-xam, lu mu rafet rafet, lu mu am am importance ci àdduna bi ak lu mu mën a transformer àdduna bi, soo ko jëfandikoo wut ci jëfandikoo ga nga xam ne moom la Islaam bëgg, yaa ngi mel ni koo xam ne maanaam xamul dara. Waxuma sax xamul dara moo tax ne, waaye ku ñuy misaal ci am mbaam moo xam ne dafa sëf ay téere. Ndax lan moo tax? Parce que objectifu xam-xam, objectif principal ci xam-xam mooy transformer àdduna bi, agir ci àdduna bi d'une manière positive, d'une manière positive. Loolu mooy objectif xam-xam. Bu fekkee ne xam-xam boobu yow da nga koo jëfandikoo, di ko jëfandikoo ci beneen méthode boo xam ne day yàq àdduna bi, yàq ko xamul dara, yàq ko xamul dara yéen yem. Moo tax Alxuraanu Karim wax yonente bi ne ko: walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaxfir lahum wa saawirhum. Nga xam ne Alxuraanu Karim day wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naan ko bu fekkoon dangaa nekk koo xam ne dangaa ñaaw ay jikko, nga nekk koo xam ne dangaa méchant, su boobaa doomu aadama yi nga gis ci sa kanam nii ñu ruk ñu sukk di sàkku ci yow xam-xam ak di jëflante yow jëflante bu rafet, doo leen fi gis. Kon loo am am xam-xam ak loo mën a transformer monde bi te yoroo jikko yu rafet. Xam nga am na ñu bari yoo xam ne mën ngaa am xam-xam, war a mën a transformer monde bi, nga gis ne xam-xam boobu amul benn influence ci àdduna bi. Lan moo tax? Parce que say jikko moo ñaaw, parce que yow amoo xajoowoo bang bangi nit ñi pour mën leen a recevoir ci sa bopp, ñu mën leen a influencer, mën leen a transformer xam-xam bi nga xam ne yor nga ko, nga transmettre leen ko bañ mën koo jëfandikoo. Waaye doomu aadama, comme ni nga xam ne nii la baaxoo def lu mel noonu, walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard. Borom bi subhanahu wa taala di wax ne doomu aadama de, bu ma ko joxoon mbooleem lim soxla, lu ci bëree bëri, cas de figure yi ci am yépp, doomu aadama bi, borom bi subhanahu wa taala da ko jox lim soxla ci àdduna bi, wërsëgal ko, mu dem ba wërsëg woowa jay ko, mu tàmbali di indi ay problème, di def lu ko neex ci jamono ji. Moo tax nasiya ma kaana yad'u min qabl. Lu ci bëree bëri dañuy nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ba mu génnee leen ci jafe-jafe yi ñu nekkoon, ñu fàtte nag problème yi ñu nekkoon yépp. Parce que Sénégal ngay gis mu bari lool ñoo xam ne dañuy nettali ay jaar-jaar, di nettali metti na nangam ak nangam, jaar naa fi, yéeg naa fi, dem naa fi, wàcc. Waaye bu ñu demee ba yekk ci yenn martaba yi wala yenn position yi rek, dangay gis ne dañuy changer. Mooy waral nga gis li ñuy wax système bi ñuy wooye VAR, nga gis ñi ñu xool ay waxi démbam mu wuteeg waxi tayam lool, parce que démb am na position bu mu nekkoon. La baxaw fil ard nasiya ma kaana yad'u min qabl. Loolu moo ci feeñ foofu. Loolu nag li koy waral mooy ñaare ñàkk a am base bi nga xam ne mooy base u diine. Moo tax maanaam nitu diine dëgg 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 moo war a nekk ab scientifique. Loolu nag luñ doon laytaaye la rek, waaye buñ demee ci monde scientifique bi, da ngay gis ne borom bi subhanahu wa taala day wax ci Alxuraan naan: wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la muusixuun. Univers bi de dama ko tabax avec puissance, waaye toujours ma koy gën di yokk wala ma koy gën di améliorer. Loolu nag wax ji bari na ci scientifique yi, boroom xam-xam yi diine yi, interprétation boobu moom bari na ci lool. Waaye man duma dëggal ci interprétation yi la muusixuun, duma ci dëggal, duma ci weddi. Waaye li ma ci indi comme exemple mooy comme que dañ doon wax sànq ci mbirum équation yu mel noonu, danañ leen ci indil benn équation boo xamante ne bii ne jàpp nañ ne buñ ko xoolee bu baax a baax ba interpréter ko, danañ gis ne wa inna la mawsixuun day tolloo ak loo xam ne adduna bi day nekk en expansion, day mel ne luy xaw a Bul buy tàwweeku, buy tàwweeku di gën di yokku. Loolu, avant ñuy avancer, damay bind équation kii bi rek. Après yéen xaj na ñi ci accès gut danañ mën a jël formule bi, après ñoom def ci seen recherche yi bopp. Donc duñ ci nekk di détailler de trop, dañ koy bind noonu rek. Après ñu ci am soxla dinañ ko wëri, dinañ ko xooli, xaj na mën na leen a jëriñ. Waaye li ñu ci mën a jàppee daal mooy wa inna la musi'un. Exemple bi ñu leen mën a jox mooy boo doon xool par exemple benn bal yi ñuy jouer football, nga gis léeg-léeg mooy bal yaa jar 600 bu yàgg-yàgg, da am ay tomb yu noir yu ci nekk, yu ñuul. Boo xoolee bal bu rouge par exemple, da ngay jéem a xool image bi may wax, da nga comprendre lii. Nga jël benn bal boo xam ne dafa xonq, am ay tomb yu ñuul yu ndaw ndawaan. Soo xoolee boo peralee bal bi, tomb yi dañuy xaw a ndaw tuuti. Da ngay considérer nag les tomb yooyu benn la ci kaw suuf gi ñu nekk, mooy terre bi ñu nekk, benn la ci. Boo ko doon wal, nga koy pomper pour mu am air, da ngay gis ne point yooyu dañuy gën di taweeku, di gën di yaatu. Waaye même suñu di gën di yaatu tamit, teewut point bi fi mu nekk déplacé wu fi. Fi nga xam ne fi la nekk, fi la taxaw. Waaye da ngay gis ne dañuy gën a yaatu, dañuy gën a am ay distance seen diggante sax boole ci. Donc loolu équation bii di ko xaw a refléter tuuti ba pare mu tolloog wa inna la musi'un. Loolu kon dañuy gëm ne ñun, wala dañuy jàpp ne, ndaxte bu dee monde scientifique laay waxee, damay teggi sama gëm-gëm teg ko fële, damay waxtaan ak ay intellectuels yoo xam ne man dama naan li du ma wax sama conviction, waaye sama interprétation laay wax, ndax bëgguma influencer kenn. Dañuy jàpp ne kon wa inna la musi'un mas na koo jàppe comme cas bu mel noonu. Waaye bari na, du sax loolu. Donc xañ na leeral nañ ko ci émission yi jàll, waaye dinañ ko leeralaat tuuti rek, parce que am na ñoo xam ne fekke wuñ ko woon, wala am na ñoo xam ne amuñu woon accès ci yenn yi. Comme ni nga xam ne ni laa expliqué woon déjà ci émission yi jàll, ci yeneen jotaay, que ne borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg équilibre ci àdduna bi, da cee bëgg équilibre. Bañ na ko ba sax système physique yi, bépp système boo ci étudier, la gën mooy nga étudier ko dans son équilibre. Mooy tax la nga étudier mën na bañ a am changement. Borom bi subhaanahu wa taala nag bëgg gum bëgg ci kaw suuf ak équilibre ak lépp mat, lépp tolloo, lépp matoo, scientifique yi dañ koy dëggal ci ni nga xam ne ni la tabaxee kaw suuf. Xaj na bi ma koy expliquer ci yeneen jotaay yi, damaa jëloon comme lu mel ne satellite yi rek laa jëloon expliquer ko ci. Waaye sax satellite yi danaa ko expliquer, waaye li gën sax mooy ma jël lu mel ne suuf si, lu mel ne suuf si wala lu mel ne weer wi. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ne kullun fi falakin yasbahun, mooy mu ne planète yi ku ci nekk da nga am sa trajectoire. Mooy par exemple suñ doon def benn image, dañ naan lii ma gis nii moom mooy jant bi, nga def nii, nga defaat nii. Trajectoire mooy te mooy yoon, mooy falak. Nga xam ne baat boobu ci Alxuraan la njëkk a génne avant islam, avant scientifique yi di ko xam. Kullum fii falakin yasbahun, falak mooy si dafa wooy fi trajectoire. Nga xam ne fii buñ nee moom mooy trajectoire ard, terre bi, Ñu ne fii mooy trajectoire la lune, mooy weer wi. Alxuraan nañu globe yi yëpp di dox, te fii mooy soleil bi, soo neexee soleil. Alxuraan nañu ñoom ñi ñëpp suñuy dox, ku ci nekk da ngaa am sa trajectoire bopp booy dox, boo xam ne da nga koy respecté. Tey jii boo bëggoon a ñëw indi kii fii, problème sérieux ngay indi, maanaam vie dootul mën a amati ci terre bi. Boo bëggoon a ñëw indi kii fii, da ngay dal di am problème. Loolu nag moo tax ma ne Yàlla ci boppam moom moo bëgg équilibre ci kaw suuf. Lan moo tax? Parce que kii jant, lune bi ni muy tourner, am na benn vitesse bu muy dawee. Parce que waxoon naa la au début, parce que tey damaa bëgg approfondir, moo tax ma jël yii nii, waaye bi ma koy expliquer feneen, xëy na GPS yi laa jëloon ak yu mel noonu ak satellite yi. Waaye kii nii am na, mooy lune bi, mooy weer wi, am na benn, xam nga neewoon naa la ci mooy suuf si. Te bi ñuy wax tàmbali wax ji, am na ma la waxoon ne la suuf si lépp lu ko ëpp doole, lépp lu mu ëpp doole da lay xëcc. Moo tax pomme bi doon na xëcc jëmale kaw, suuf si doon xëcc jëmale suuf. Kon suuf si am na benn force bu ci nekk boo xamante ni day xëcc lépp jëmale ko ci moom. Jan weer wi nekk fii di daw di dox, suuf si nekk fii. Lan moo tax kon suuf si xëcc jant bi ci moom, xëcc weer wi ci moom? Question la. Lan moo tax suuf si xëccul jant bi ci moom, xëccul weer wi ci moom, wala weer wi ci boppam xëcc boo xëcc suuf si ci moom? Wa kullum fi falakin yasbahun. Ku ci nekk da nga am sa trajectoire booy doxee, boo xam ne libre nga ci, waaye du nekkul ne dañuy bokk trajectoire ki nekk fii ci gannaaw wala yu mel noonu. Loolu Alxuraan moo ñu ko joxe junj. Nga xam ne xale yi jàng bàyyi ji li mii rek déjà xamoon na wa kullum fi falakin yasbahun, waaye mënu ko woon a interpréter. Scientifique bi jàng mën a ñëw interpréter ko loolu. Moo tax ma ne ñaar ñooñu kenn mënu cee dem bàyyi moroomam. Léegi lan moo tax def ko? Doonul ne sax problème trajectoire dong la fii, mais problème mu vitesse la, parce que ku ci nekk ci ñoom ñi am nga sa vitesse booy daw. Moo waral satellite yi bu ñu leen yóbboo ba ci kaw, ba par exemple 20 000 kilomètres, satellite boo ko bëggee xam moom njëriñam mooy di envoyer ay information sur terre, di la jox diw sàngam, GPS yi di dox, ñu mën a xam diw sàngam mi ngi bërëb sàngam, mi ngi posé wu sàngam, wala Darul Hadis gi boo ko doon seetee ci Google bi, grâce au GPS ci ngay mën a ñëwee ba ak si Darul Hadis, wala nga xool ko rek gis ko ci biir. Information yi yëpp nag mu ngi jóge ci satellite, moo ñu koy envoyé. Léegi boo ñëwee ci lu mel ne satellite bi bu nekkee ci kaw, lan moo tax suuf si xëccaatu ko mu jëm si ci moom, wala sax mu réer dans l'espace? Parce que soit kaw gi day xëcc, soit suuf gi di xëcc. Wala moo tax mu mën a stable foofu? Parce que dañ koo appliquer benn vitesse boo xam ne bu koy tourner du mas a dellusiwaat ci kaw suuf. Boo koy boobu ba 20 000 kilomètres par exemple, nga jox ko benn vitesse bi, day ànd ak vitesse boobu di tourner. Moo waral scientifique yi buñ koy déterminer wala buñ ko bëggee jox exemple, dañ naan boo supposé woon ne lune bi moo nekk nii, day ñëw def nii, daal bu ñëwee ba suuf si bëgg ko xëcc rek, mu ratewaat ko, di ko rate, di ko rate, di ko rate, di def noonu, maanaam suuf si du ko mën a jàpp. Loolu moo waral li ko may mooy vitesse bi daw moo bari. Tey jii bu fekkoonte ne bii ne vitesse boobu da nga koo wàññi tuuti rek, day dem, da koy xëcc, soit kii xëcc ko bu fekkee moo ko ëpp doole, soit mu naaw ci jaww ji, kenn du xamante fu mu nekk. Te su boobaa désordre daal di am, ndaxte weer moom bu amut. Moo tax gis nga ko diggante yi nga xam ne jàpp nañu weer wi rek, nit ñi dañuy am problème naan jàpp nañu weer wi. Da ngay gis jamono ji day jaxasoo, ñëpp te yàkkamti di def ay mbir ba ci di jullee ka ñaan. Donc loolu liñ ciy jàngate mooy am na distance bu kawe, mais malgré distance bu kawe bi am na vitesse normale bu mu war a daw, boo xam ne moom mooy tax à la fois mu mën a nekk en équilibre. Donc nga xam ne jamono ji lépp équilibre la laaj. Moo waral toujours dañ naan essayer Ngeen absorber selon votre niveau wala votre capacité d'absorption. Nga bañ a def loo xamante ni bi ne nga bëgg a tàmbali yenn yi ci diine, bëgg a àgg si fenn fi, bul rek profitoo di jël loo xamul, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tere saxaaba yi ñuy jàng Alxuraan ci yenn hizib yi njëkk di ko wàcce wàcce bu gaaw benn bi. Daf naan jëlal li nga mën a jël, bu subaa nga yokk ci, bu subaa nga yokk ci, boobaa ngay mën a am yenn capacité yi. Donc loolu day wane ne doomu aadama bi ak fu mu fi mën di nekk dafa war a équilibrer ay mbiram. Loolu nag ba tey mënees na ko firneele ci li ma la waxoon léegi ne la lan moo tax terre bi lépp lu nekk à distance ci moom mu koy xëcc. Loolu mathématiques yi, mathématiquement indi nañ ci ay formule: F égale à G M1 fois G M1 fois M2 sur R au carré. Nga xam ne par exemple damaa bañ di dugg ci détails yi ba de trop nit ñi di xaw a kii, moo tax xaw ma intéressé na de trop relation mathématique yi wala déet. Waaye par exemple, supposons benn corps M1 nekk fii, mooy benn élève, élève 1, beneen élève nekk fii, élève 2, moom la ñuy woowee M2. Distance bi séparé leen moom mooy R. Pour nga xam force bi nga xam ne moom mooy exercer wu seen diggante ñoom ñaar, F égale à G M1 M2 sur R au carré. Distance bi la ñuy jël, diviser ko par distance bi au carré. Mais distance bi nag, d'une manière explicative, dama naan la distance bii la, mais en réalité du distance bi. Mooy li ma doon tax ci sànq naan centre de masse bi lañ doon wër ak yu mel noonu, mooy point bi nga xam ne fa la dooley mbir mi yëpp di concentré wu. Point boobu moom mooy point boobu boo xoon seet fii mu nekk fii par exemple, supposons, xam nga ni mbir mi mën naa yaatu ba agsi ba fii, fekk point bi fii la nekk, doole jëpp fii la nekk, benn point la nekk. Kii doole jëpp fii la nekk. Distance boobu nag la ñuy xool en réalité. Loolu nag nekk ay nature yoo loo xam ne ay nature la, nature bi la. Am na si loo xam ne comme lu ma ne G bii nii nature la, ay lu ñu découvrir la, mu nekk 6,67 10 puissance moins 11. Loolu mu doon loo xam ne tey jii ñi ngi koy jëfandikoo ci àdduna bi, di ko jëfandikoo ci yu bëree bëree bëri. Moo waral exemple bi ñu ci joxe toujours bu ñu koy jàngale wala yu mel noonu, mooy boo tegoon, xam nga mën naa def M1 ak M2 rek nga xaw a jaaxle, waaye bañ ko mën a comprendre. Waaye d'une manière visuelle, su ma ko bëggoon a expliquer, mooy nga tegoon fi benn acier, tegaat fi benn acier, par force acier bi ëpp doole, selon distance bi day xëcc beneen mu ñëw ci moom. Lu mel noonu mooy force banaan la. Lan moo tax boo tegoon dara ci kaw suuf si mu wàcc fii ci suuf, wala mu dem, wala mu naaw dem? Lu mel noonu, force yu mel noonu moo koy expliquer. Am na, xam naa ne dama xamul ba xam xóotal gi dina ko jaram déet. Aaya boobu daan aw ka zulumaatin fii bahrin lujiyyin laa bëggoon wane ko moom tamit importance am. Am na benn aaya boo xam ne daf ñuy wax nañu su ngeen ñëwee ba ci biir géej gi, géej gi selon profondeur bi nga ci soree dafa am ay zulumaat, ay lëndëm lëndëm, lëndëm lëndëm yooyu yëpp tolloowuñ. Ñu dem ba scientifique yi ci boppam déterminé ne am na benn équation moom tamit, xam naa après jërul bind ndax dama na sonal nit ñi, après ñu wari ko, mi ngi nii. Léegi ñu dem ba scientifique yi ci boppam déterminé ne lumière bii nii mooy lu mel ne lampe, soo duggoon ak moom ci biir géej gi, selon ni nga soree, day dem ba lampe bi lumière am boobu dootu amati njariñ. Loolu nag njariñ gi mooy comme lu mel ne nature bi ni ñu ko bëggee di photo wala yu mel noonu, di xam li xew ci biir géej gi. Kon dem nañ ba déterminer ne jëmmi zulumaat fa ba'duhaa fawqa ba'd googu noonu, scientifiquement dem nañ ba déterminer ko ba nga xam ne loo gën di sori ngay gën di am problème mu éclairage. Kon loolu lépp Alxuraan nag bi mu koy indi, indiwul équation bi, dafa wax rek ne ci biir géej gi gën naa lëndëmante. Scientifique yi wax ne lan moo tax mu gën a lëndëmante. Kon mooy tax ma ne woon scientifique bi le comment lay poser toujours comme question. Bi mu posé le comment nag, ci la dem bu déterminer ba xam ne lu mu gën di sori ci biir muy gën di lëndëm. Te loolu am na ay conséquences, am na ay conséquences ci temps bi, tàngoor bi mu tàng nii nii nii, am na ci conséquence parce que ci la ñuy xamee ba xam jant bi lim tàppee ci biir géej gi ban soriwaay la am. Selon loolu tamit Li upp ngelaw li di upp mu mën di ñëw ci kër gi, da ngay mën a déterminer chaleur bi. Kon loolu ñu ngi koy jëfandikoo tey jii ci ay domaines yu baree baree bari yu bokkut, yoo xam ne day firndeel la nga xamante ni Alxuraan karim waxoon na ko. Daanaka bu ñu bëggee wax lépp, xam naa ne dana am yoo xam ne faaw ñu xaw koo tëb, am na yoo xam ne moom faaw ñu tëb ko. Ndax am na yoo xam ne damay bëgg après bu question yi ñëwee ñu gën ci approfondir par rapport, ndax question yi ci laay xamee lan moo leen gën a intéressé ci waxtaan wi. Waaye ñun li ñuy def rek mooy expliquer li ci kaw, nga xam ne ba nga mën a am au moins benn idée ci li ñuy waxtaane. Kon bu yooyu yëpp jàllee, exemple yi am na joo xam ne na koo tëb. Fi ñuy waxtaan, fi ñuy waxee, fi ñuy ñëwee mooy li nga xam ne carrément carrément moom mooy waxtaan wi, mooy lu jëm ci IA yi am léegi ak yu mel noonu. Donc mën naa leen ci poser question également, comme ça ngeen participer, parce que boobu léegi man rek maay wax. Lan ngeen jàpp wala lan ngeen gis ne moom mooy ay avantages wala ay inconvénients ci IA bi nga xam ne am na jamono ji? Loo xalaat waxal, moom lañu jàng rek. Est-ce que mën nga wax ñaar wala ñetti avantage wala inconvénient ci yoo xam ne bu dul IA sax, mën nga ne jëmmi internet wala jëmmi développement technologique am na ko? Man damay jàng comme yéen de, fi ne nii damay jàng de. Selon li ngeen di wax, man sax damay xam lu bees. Mën naa am loo xam ne bàyyi woon ngeen ko xel te man bàyyiwuma ko woon xel. Waxal ci kaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mooy wax wala tey mooy wax.
Bu ngeen toogee ba jigéen ñi wax fi te waxu leen dara de, yéen ma gën a jege, waxu leen dara, jigéen ñi nar a participer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man tey question benn lenn rek laa am lu may wax ci IA, mooy que peut-être dinañu dimbali tuuti ci wàllum recherche ak lu ñu war a soxla daal pour ay def ay exposé wala dara. Tey di moo ñuy dimbali ci lu bari.
D'accord.
Ak tey man personnellement tamit, waaw, man tamit, ah ok, man tamit personnellement peut-être xaw na maa jaaxal lool de, waaye su ma amul ku may waxtaanal moom ci laay ndugg di wax ak moom, te daf may dindi, damay gindi ci sama wàllum diine ak ci sama ci lépp daal. Tey est-ce que tey li ñuy waxtaan ak moom loolu, est-ce que baax na wala? Parce que des fois dañ lay wax naan la day am ay erreur ak yooyu. Tey lim ñuy gindi suñu wàllum diine wala suñu wàllum jàng wala dara leneen ak leneen, est-ce que tey loolu wóor na? Waaw, ak yi ñuy ak dépendance bi ñu am si ñoom, est-ce que tamit tey wóor nañ ñoom? Loolu noonu mooy suñu question.
Kenn ku am question? Ah, wala mu bind ko, bu fekkee dafa bañ a mu bind.
Góor ñi, jigéen ñi ngeen koy def de. Posé naa question, yéen ma wax a wax a wax, posé question te ñu ngi tontu ci yéen. Xanaa da ngeen tontu, waaye moom du ngeen ma xamu leen moom. Ay inconvénients ci avantage moom xam ngeen ko. Léegi non garaaw. Léegi soxna si dafa wax lu am solo, dafa laaj laaj bu am solo boo xam ne man sax fooguma ko woon ci niveau am ak fi mu toll mu koy laaj, parce que laaj la bu am ay interprétation yu bëree bëri yu ci mën a am. Ndaxte mi ngi laaj gi waa gis na ne d'abord sax IA da koo faciliter lu bari, parce que buy def exposé wala yu mel noonu mën na koo yombalal liggéey bi. Deuxième question bi, waaw, loolu njariñ la, waaye question mooy mu ne mi ngi koy jëfandikoo ci mbiri diineem Ci xamul ba xam loolu lu baax la wala déet, te mi ngi koy ko jox ay conseil. Loolu d'abord bu njëkk bi li ma ciy wax mooy, xam nga lu nekk ni ñu ko doon waxee rek ci aaya ba, diine moom bu dara ñëwee day wax ne ndax lii bari na ay njariñ wala inconvénients yi ñoo ëpp. Bu ci ëpp mu xam fan la cay féete. Bu fekkee njariñ la moo ëpp, mu d'accord ne lii am na njariñ, kon lu baax la. Bu dee inconvénients yi ñoo ëpp, mu bàyyi loola. Diine principe boobu lay doxee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko gaa yi laajee ne ko ndax jeu hasard yi ak yi màndal nu ci taxawee, mu ne leen ay ba wàcc ne ko am na ay njëriñ, am na inconvénient, waaye inconvénient yi moo ëpp, kon nañ ko bàyyi. Léegi yow li nga laaj, question bi dafa nekk question boo xamante ne bii dafa demande d'abord réflexion, ndax yow si jëm bopp yaa war a xam ba xam IA bi lim lay faciliter noonu. Xam nga sànq wax naa fi ne waxuma sax IA, waaye damaa wax ne jëmmi scientifique bi nga xam ne daf laa andil benn théorème, baax na nga mokkal théorème bi, baax na nga mën koo jëfandikoo pour résoudre ses problèmes, waaye baax na nga mën koo démontrer, parce que dana gën a liggéey sam xel d'une manière scientifique. Parce que nekkuñ fi léeg-léeg dama gis benn prof ñëw bind la ab benn théorème ne démontrer ma ko, nekku fi nga naan ah kii day sonle, parce que problème bi l'essentiel théorème bi su ma ko jëfandikoo naa résoudre problème sangam, te problème sangam moom moo posé wu. Mais nekku fi ngir démontrer le problème bi pour sonal la, mais c'est esprit critique la bëgg a jëfandikoo foofu. Léegi nag IA bi faciliter na la recherche bi nga daan def. Li bon mooy nga jël IA def ko comme loo xamante ni jumtukaay la pour sàkku xam-xam. Loolu mooy danger bi, parce que dina tàyyelloo, doo réfléchir. Bi ci jiit moo doo nangoo réfléchir, dina defal lépp ba mu ne teg nga xam ne yow ñëw wax rek ngay def, te sax wax ji sax mën naa bañ a baax bu fekkente ne bii ne maîtriser woo ko bu baax a baax. Donc foofu am na inconvénient, may na ko jàppe inconvénient, may na ko jàppe njëriñ. Kon yow yaay xool naka ngay posé woo ci naka ngay positionné woo ci IA boobu, ba xam da nga koo bàyyi rek mu defal la lépp nga ñëw exposé ko dem sa yoon, wala da ngaa am esprit critique ci lim lay jox. Esprit critique boobu li ma ciy wax moo indi sax li nga wax ne daf lay jox sa diine, da ngay jëfandikoo moom mu lay waxal sa diine, ak surtout boo wéetee. Loolu am na ay conséquences, surtout sa diine. Xam nga IA bi moo tax, xam nga lu mel noonu moo tax may poser question toujours, wala may inciter nit ñi toujours naan leen jëmmi scientifique bi war a influencer monde bi dafa war a nekk nit koo xam ne nitu diine la doon. Parce que bu doon nitu diine la, dina mën a am loo xam ne dina ko mën a influencer ci IA ba. Dëgg la nag, loolu sax question la, parce que IA moom am na limite yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne boo ko tegalee la nga bëggoon du ko mënati. Ndax IA boo koy bëgg mooy da ngaa bëgg faciliter certaines choses. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a ñëw bëgg koo limiter ci yu baree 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 bari, da ngay daal di am problème, parce que su boobaa dootul mën a adapté wu selon son environnement. Alors que IA dafa war a mën a adapté wu ci environnement bi, mën a def, mën a jàngat environnement bi, xool li fi adapté wu ak li fi war a def mu def ko. Loolu exemple bi may joxe mooy ab oto boo xam ne oto yi nga xam ne dañoo intelligent di mën a garer seen bopp. Am na bu fekkee da nga koo limité de trop, da nga koo limité de trop ci yenn yi, oto boobu su duggee fenn mën na bañ a gaaw a adapté wu ci loolu, te loolu mën na jur ay accident. Donc nga bàyyi ko ak réflexion bu rapide boobu moo gën, moo waral IA di mën a utiliser ay millions, ay 3 millions de données en une seconde, te loolu doomu aadama mënu ko, gaayewul noonu, réflexion gaayewul noonu. Donc IA bi su boobaa, question réponse bi xaw na gudd, mais da ngay jàpp lépp après boo ko dégluwaatee xam ne dina am njëriñ. IA bi nga xam ne moom moo lay jox sa wàllum diine, est-ce que amoon nga diine d'abord ba pare? Est-ce que xamoon nga li nga xam ne mooy sa fondement ci sa diine? Est-ce que xamoon nga base bi nga xam ne war nga ko am ci sa diine? Parce que tey jii war nga mën a détecter, xam nga IA day def ay erreur, day juum, léegi day wax loo xam ne du dëgg. Moo tax ci benn conférence maa ngi ko ciy wax: wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ab kàccoor bu la indilee loo xamante ni du dëgg, na nga def ay recherche, def esprit critique, xool ba xam loola am na wala amul ba pare. Loolu Alxuraan moo ñu ko njëkk a wax. Te IA da nga koy jàppe ab kàccoor foofa, parce que moom li mu bëgg mooy dina la indi réponse par force. Te IA amul ay sentiment ci li ko wër, di xool naan lii laa war a indi ak lii laa war a indi. Par exemple li may joxe mooy IA tey jii soo defaroon benn IA boo xam ne da nga koo defar ngir mu nekk ci YouTube bi rek, ngir maanaam bëgg ay like, ay m, Ci TikTok wala yu mel noonu, objectif am principal nekk loolu kese kese kese. Dana la générer ay vidéo, mën na laa générer ay vidéo yoo xamante ne du vidéo yu baax ngir nit ñi mën koo topp, ngir mën a am ay like. Mën na laa indil yoo xam ne du amul rapport, amul worma ci sa diine, ngir nit ñi mën koo gis dong pour mën a def like am boobu noonu. Parce que moom objectif am principal bi nga ko jox moom la xam, moo dinaa def like, naka laay def ba am ay like nag, sama yoon newu ci, du ma xool ay valeur, du ma xool ay qualité, du ma xool norme. Alors que bu fekkoon da nga ko limité ci yenn yu mel noonu, su boobaa liggéey bi nga bëgg mu am ko def ko ak efficacité du amati. Donc foofu la dilemme bi nekkee, mooy ndax mën naa koo limité. Damaa xam ne question boobu forcément dina ñëw, mooy ndax mën naa koo limité carrément ba du def yenn yi. Am na noo koy limité, li nga bëggoon du ko amati. Par exemple, day far nekk dem defal sa bopp lépp benn yoon. Am na noo koy bàyyee, dina defal n'importe quoi. Moo tax fexe koo limité, maay limité bu yam da ci am solo su boobaa. Moo tax yow base bi nga war a am ci diine, ndax am nga ko ci ba tax IA bi su la joxee loo xamante ni du noonu, da nga ko mën a interpréter, da nga ci mën a def esprit critique ba xam li mu wax dëgg la wala du dëgg. Loolu la ci am solo. Donc du ma ne kenn bul utiliser IA, waaye nag da nga ko utiliser ak benn arrière-pensée d'abord, ndax loolu moo waral xam-xam. May wax toujours ne kenn du ko jàngee ci ay internet. Avant IA di am, déjà Google rek da nga daan def dem tàppe mu indi la yenn réponses yi ak yu mel noonu. Loolu nga demaat feneen gis leneen, parce que IA bi soo tey soo ko laajee benn, xam nga yow mën naa am li ma jàpp mooy ci ngirum Maalik ngay bokk, mooy ñun fi ñu nekk ni Sénégal ñu ci bëree bëri mën naa am ci nga bokk. Mën nga ko laaj dara ci sa diine, moom objectif am nekkul ay affaire kan moo ko wax ak kan moo ko bind. Objectif am mooy na la satisfaire ci sa réponse. Mën na dem indi la réponse boo xam ne ka ko bind sax du jullit, wala ka ko bind sax nekkul ci ngiru Maalik, wala ka ko bind amul xam-xam bi mu war a am, amul, nekkul ku ñu def comme référence. Mu indi la réponse boobu, nga jàpp ne réponse boobu yaa ci des di ko jëfandikoo comme sa diine. Moo tax su boobaa la war mooy nga dem jàng sa diine, li nga xam ne moom mooy base bi, comme li nga xam ne si Sëriñ Tuubaa noonu la ko waxee, awwalu maa yajibu alal mukallafi yu mel noonu, maarifatu umuuri diinihi wala yu mel noonu. Waxewu ko noonu, waaye comme maanaam bi mooy loolu, mooy maanaam lépp lu war ci mukallaf mooy njëkk mu def dara mooy mu xam li nga xamante ni mooy ay attey ay diineem d'abord. Surtout nag bu dee yeneen question yoo xam ne sax question économique wala question yoo xam ne amul rapport ak diine sax mën na tane, mais bu dee lu xam dafa jëm ci diine moom, dama koy déconseiller bu baax a baax nga utiliser ay application, parce que mën na laa dugal ci aw lorgaange boo xam ne yow sax sa objectif nekkutoon noonu. Surtout nag ngay def dara jàpp ne lii diine la, fekk du diine. Loolu su boobaa da ngay daal di am problème. Beneen bi nga xam ne mooy soo wéetee wala yu mel noonu, da nga koy utiliser en tant que ab xarit wala en tant que conseiller. Kooku jur na ay jéye yu bari ci àdduna bi. Am na tubaab yoo xamante ni maa ngi koy wax ci benn jotaay, tubaab boo xam ne dafa ko defoon xaritam, ñu waxtaan affaire yu mel noonu, mu ko jëlloo ay décision. Boo ko waxee nangam bi nan la ci war a def, mu wax la ne dafa def ci nangam. Xam nga kooku amul xel, te lim lay wax ay réponses la yoo xam ne sont programmées, mais nekkul réponse yoo xam ne day étudier sa environnement, nekkul question yoo xam ne day étudier sa religion, nekkul loolu lépp, nekkul yoo xam ne day étudier sa culture d'abord doo daa tontu, waaye da lay tontu rek selon la situation, selon li nga ko laaj, selon sa compréhension à lui. Alors que moom réponse boobu mu la jox amul ci benn conséquence bu ko ciy touché après, amul sentiment, amul dara, dafa jox réponse am pare ci. Moo tax réponse am yooyu tamit nga ci dem ak recul da ciy baax, ndaxte am na koo xam ne benn tubaab boo xam ne dem na ba xaru, te la ko tax a xaru bokk na ci cause mooy IA bu mu doon waxanteel ak di jëflante ak moom, dem ba bëgg a nekk place am, lu IA bi def mu def ko. Loolu danger lay daal juste monde bi su yàggee. Donc daal waxuñ kenn ne bu ko jëfandikoo, waaye nga jëfandikoo ko ak arrière pensée, nga jëfandikoo ko ak xel, bañ koo jëfandikoo rek noonu lu mu la indil rek nga valider ko. Déedéet, lu mu la indil rek doo ko valider. Bañ na ko ba xam-xam sax boo koy gëstu, boo ñëwee ci kenn mu wax la nangam, war ngaa mën a demaat ci keneen mu xool ba xam position bi carrément la la ci islam wax. Waxuma nag ay IA yoo xam ne amutum xel te xamul luy diine sax far, xamul luy diine. Parce que IA léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day développé benn IA, bàyyi ko mu am possibilité di relever ay défis. Par exemple, bu fekkee bàyyi nga IA bi, code informatique bi nga ko bindee, bi ñu ko bind, bi nga xam ne moo koy def muy fonctionner, soo ko bàyyee moom mu mën koo modifier boppam, yaa ngi def erreur boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te loolu am na, am na wala mi ngi bëgg a am, ndax moom mooy xool mu ne ah, Da nga maa tegal défi bii, défi bii nii. Yow da nga maa defal fii code bi ne nangam bi bu ma ko def, dama koy modifier ndax ma mën koo def. Ndax day modifier boppam. Moom ci boppam day modifier boppam ci code bi su boobaa. Loolu de bu ko modifier nag mooy waral mën na la jox benn réponse n'importe quoi boo xamante ni du am benn rapport ak sa diine, du am benn rapport ak sa culture, du am benn rapport ak sa histoire. Loolu mooy kii bi. Kon def ci attention bu baax a baax a baax. Waaw. Ñu gaaw. Bu fekkee am na question, mën ngaa dugal sa question en temps. Waaw. Wala comme ba tey ni ñu ko doon waxee, comme ni ma doon wax soxna si léegi nii, scientifique bi moom jàmbaar la lool, am na lu man lu baree bari, waaye fa am fu liggéeyam yem. Lu mel ne say valeurs yi nga xam ne am nga ko, lu mel ne sa éthique bi nga xam ne am nga ko, lu mel ne sa sens yi nga xam ne am nga ko, loolu amul benn instrument scientifique tey jii bu ko mën a déterminer, bu ko mën a calculer ba xam ko. Donc yooyu noonu mbir la yoo xam ne mbirum diine la, exclusivement diine la, kon dañ koy bàyyee diine su boobaa. Mooy li may wax toujours ne booy jëfandikoo lu mel ne mbirum informatique, mën nga ñëw, d'accord, informatique di dox, diine di dox, waaye dina am fu ñu àgg foo xam ne diine day bàyyi trajectoire am, ñëw jubbanti, fekk informatique ci trajectoire am, jubbanti ko, ne ko nii nga war a def, nii nga war a waxee, nii nga war a xalaate, nii nga war a jëfe. Loolu mooy tax monde scientifique bi bañ a yàq àdduna bi, te loolu mooy tax tamit àdduna bi mën a dox, ndax inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Yàlla moom bëggul ñi nga xamante ne bii ne dañuy yàq ci kaw suuf. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik. Yonent bi, Borom bi subhanahu wa taala, ba mu waxee malaayika yi neen damay bind mbindeef yóbbu ko ci kaw suuf si, dañ ne ko xanaa dangaa bëgg a bind koo xam dafay yàq, day yàq ci kaw suuf. Waaye ba mu koy waxee dangay yàq ci kaw suuf, lan la ci teg? Pourtant ñun ñu ngi lay jaamu, pourtant ñun ñu ngi lay jaamu, nahnu nusabbihuka, nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñun ñi ngi lay jaamu, di la tagg, di la sellal suñu diggante ak yow. Kon nga xam ne lan la loolu mooy. Kon même sax bu aaya bee ñëwutoon, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, même su ñëwutoon, da ngay sentir fii que ne doomu aadama dañ koo def ngir mu jaamu Yàlla. Parce que malaayika yi li ñu doon defee Yàlla foofu mooy maanaam ñun ñi ngi lay jaamu, ñi ngi lay sellal, la moo tax nga bëgg fee wàcc ñeneen? Borom subhaanahu wa ta'aala demaat na la bu nu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag laay wax toujours ne dafa am lu koy setal, dafa am lu koy sellal, dafa am lu koy teg ci aw yoon. Ca mooy mbirum informatique day dimbale ci sa ay jaamu Yàlla. Wax naa ne la inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan gële, aw xaat yooyu pour nga xam ko, da nga dem ba da ngay utiliser li nga xam ne mooy ay mathématiques ak yu mel noona. Li kulli wa li abawayhi li kulli waahidin minhumaa sudus, un sixième boo ko bëggee xam, faaw nga jëfandikoo mathématique ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tamit tey jii pour nga doxal ko ci àdduna bi, il faut nga jëm jëfandikoo nouvelle technologie pour nga mën caa àgg. Tey jii, comme exemple bi ma ci jox, bu courant coupé woon, mënoo gis, ñaanul ma ko kenn, mën ngaa am problème mu xam waxtu wi ndax jot na wala jotut. Boo gëmmoon say bët dong, da ngay gis ne kat ndekete lii jëriñ na ma. Ci loolu nag la scientifique yi di jéem a xool lan mooy jëriñ, scientifique yi nga xam ne ay jullit lañ, bien sûr, ndax am na ñoo xam ne li seen objectif rek mooy lan mooy gën a kaweel àdduna, lan moo ko gën a jëmale kanam. Waaye nag scientifique bi nga xam ne ab jullit la, day jéem a xool nu mu influencer monde bi ak nu mu influencer jamono ji muy dund. Moo waral léeg-léeg nga gis ay application yoo xam ne pour jullit la, di gis scientifique boo xam ne par exemple tey jii développement bii ñu am tey jii ba tax kii man maa di caméra nii fa man nekk ci àdduna bi mën ko seetaan, scientifique yi ci lu mel ne bët ci lañu xoolee ba xam ne mën nañu defar caméra, ci lu mel ne wax ci lañu xoolee ba xam ne mën nañoo defar ay enregistrement ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu mel noona, yoo xam ne mi ngi doxal àdduna bi tey. Jullit bi nag moom moo xam ni mu koy jëfandikoo, parce que lii nii am na keneen ku koy jëfandikoo ci ak mooy Yàlla. Moo tax may wax toujours ne am na ñaari informaticiens yoo xam ne kii day jàng, kii di jàng, kii di jàng ngir defar àdduna bi, kii di jàng ngir yàq àdduna bi. Lan moo waral loolu? Parce que kii bëgg naa jàng ngir jagal diine, ngir jagal àdduna, kii bëgg naa jàng ngir rek ab poosam ak lu jëm ci économie, ngir ma nekk ab arnaqueur wala ma nekk na. Donc économiquement monde bi am na lu bëree bëri loo xam ne yàqu na, parce que question boobu dañu ma koy posé lu bëree bëri. Ñi nga xam ne ñi ngi defar ay virus di ko sànni ci àdduna bi, lu mel ne ay Covid 19 ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na ay maladies yu bëri yoo xam ne ñi ngi en transmission ci monde bi jamono ji. Pourtant ay nit ñooy def, jël ay cellules Di leen manipuler, di ci def ay feebar, di ko sànni ci àdduna bi, wala di ko fexe ba jox nit ñi ñuy feebar, ñuy demaat ñu leen di faj. Nga xam ne de manière économique ñi ngi influencer monde bi ngir lan? Ngir rek seeni intérêt personnel. Donc scientifique bi, li mu war a jiital ci àdduna mooy damay jàng xam-xamu scientifique bi nii ngir lan? Ngir mën a jariñ diine ji, waaye ngir mën a protéger diine ji. Parce que tey ji mooy li ñu doon wax ci au début rek, ki nga xam ne ab seetaankat rek la, su boobaa danger bi ci nekk mooy mënta aar boppam, mënta aar diineem. Donc xam-xam yu mel nii day am solo. Ñi nga xam ne ñooy ay nit ci diine, am luñ bëgg ci àdduna, am luñ bëgg àlaxira, di ko jàng ngir mën cee protéger seen àdduna, waaye ngir mën cee protéger tamit seen diine ci àdduna, waaye ngir mën cee préparer seen àlaxira. Ndaxte am na ci yoo xam ne boo ko maîtriser, mën ngaa defar loo xam ne mën na la sax dem ba di la fekk ci bàmmeel. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu faatoo, yi koy topp mooy alalam ak ay jëfam ak waa këram. Su dëppee, jëf ja rek moo ko fay fekk. Jëf jooju nag ji la fay fekk mën naa nekk juddoo tey jii ci loo xam ne mbirum informatique bii la. Loolu moom c'est sûr et certain, ndax jamono bi mi ngi dox te lu baree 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 bari bari àdduna bi soxla na ko, waaye diine ji soxla na ko ngir mën a fegu ci yenn yi. Parce que tey jii bu fekkoon da ngay defar ab IA boo xamante ni bii ne yow ab jullit nga, mu wér na ne yow yenn yi doo ko def, doo jël IA bi di ko jox ay question, ay réponses yu diine yoo xamante ni bii n'importe quoi lay nekk. Mën nga koo adapté par rapport à sa population, mën nga koo adapté par rapport à sa culture. Donc daal IA bi bëri na ay njëriñ, bëri na ay inconvénients, waaye doomu aadama bi moom mooy xam lan mooy objectif am ci àdduna ak lan mooy objectif am ci àllaaxira. Su ko defee mën a góorgóorlu ci loola. Ndaxte maa ngi doon wax léegi di ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan: "Walaw kunta fazzan xalisal qalbi lanfaddu min hawlik." Loolu am na ku ñuy wax Amin Maalouf, nekk benn écrivain, origine libanais la, waaye dafa demoon France yàgg fa. Bind na ci lu am solo. Mi ngi naan nit ki, selon ni ngay ñëwee ci la nit ki di accepter wala mu bañ la. Daal ne nit ki am na noo ñëwee, ñëwee wu baax wu sell boo xamante ne bii ne loo bëgg a changer ci nit ki da nga ko changer ak lu mën di doon. Waaye am na noo ñëwee, loo ko wax da koy jàpp critique. Moo tax ndegam tubaab yi ñoo dem ba xam loolu, surtout maag ñun nag. Kon ñun buñ jàngee xam-xam yooyu boo defee éthique, mën nañoo tuxal, mën nañoo changer àdduna bi, waaye mën nañoo sax changer li nga xam ne mooy gis-gis yi doomu aadama yi ci àdduna bi ak doxalinam. Suñu Sërif, bëgguma jël temps bi trop, comme ni nga waxoon julli geeg yooyu. Mën ngaa dugal question yi et au fur et à mesure may répondre question yi, sama note yi yenn yi mën a génn, ma mën ci avancer. Waaw.
Laaj comme que gone yi moom nangu ñoo laaj. Jërëjëf sëriñ Sidi, waxtaan wi ak exposé bi am na solo loolu, ard bi nga def, gaaral gi. Yaakaar naa ne ñi fi nekk jariñu nañu ci bu baax baax, rawatina ñi toll ci ak gëstu, mooy ndaw ñi. Ndax ci kanam tuuti sax ngeen di xam importance su thème bi ci dëgg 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 dëgg. Ndax ñun ñëpp, man mii arabe laa jàng, xëy na français sori xuma ci lu bari, waaye fi ne même IA gi dama koy jariñoo, zakal istinaa yi dama koy jariñoo, dina ko dégg ci sama commentaire. Ndax li ma ci njëkk a wax rek mooy kon Alxuraanul Karim dafa woo doomu aadama yi ci ak seetantal ak xool. Inna fi zalika la ibratan li ulil absar, mooy képp ko am xel war ngaa xalaat ci yu mel nii. Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, nga xamante ne nii ñiy xalaat ci bindu asamaan ak suuf ak la ca nekk, da koo tënk. Fala aqsimu bi mawaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim. Aaya boobu mboolem scientifique yi nga xamante ne ñu gëstu ci Alxuraan dañ koy yéem lool, mooy biddiw yi ak galaxie yi ak la ca kaw ak la nam mel ak naka sunu borom organisé, nga xam ne kullun fi falakin yasbahuuna, nga wax ni maanaam yasbaxuun, nga ni ci lañuy yasxabuuna, yasbaxuun, kullun fi falakin yasbaxuun, mooy bu ci nekk rek daa am foo xam ne da nga fay sëmb di fa jaar ca bon doo am benn jafe-jafe. Muy lu yéemee loo xamante ne nii dafa wàcc ci Alxuraan karim: afalam yansuru ila samaa'i wala fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Nga xam ne xooleen asamaan ak suuf ak li ci biir ak li ci diggante bi, nga xamante ni amul benn maanaam ñàkk équilibre googu ngoon wax, nga xamante ne nii ni ko borom xam-xam yi waxee, nga xamante ne nii ni muy daw fi muy jaar su moyoon ab seconde lépp jaxasoo, te loolu sunu borom rek moo ko mën. Kon Alxuraan du téereb scientifique comme ni ma koy waxee, waaye dafa woote jëm ci scientifique lu baree baree bare. Wax nga ci lu am solo, mooy Albert Einstein moom ngeen di wax, ñun nag ñu koy wax ci arab day xaw a wuuteeg ngeen koy waxee. Daa daan wax daan man dey nekkul ni damaa gën a muus ñi ci des de, Pour confirmer li nga fi wax. Waaye nee na damay passé ci temps ci mbir mu may gëstu, dama ko jox temps bu ëpp leen ko jox yéen. Mooy dama ciy sonn lool. Loolu Albert moo ko wax. Thomas Edison mi nga xam ne moo fent lu bare bare bari, bokk na ci lampe yi nga gis ni lampe courant bi mel noonu, bokk na ci ñi fent li nga xam ne mooy gëstu njëkk yi. Daana wax naan ñu bari ci ñi nga xamante ne ni dañoo échec, dañoo xamuñu ni jege woon nañ lool réussir, maanaam dañoo gaaw a découragé. Waaye moom lépp looy jéem nii, bu fekkee da nga jàpp ni maanaam baaxut, nee na moom bu ko tuddee ñàkk a baax, waaye yoon la wu lay wan ci yoon wu baax wa. Moom bari na lu mu fent loo xam ne nee na def naa ko ay yoon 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 yoon, mun maa fexe ba réussir ci, waaye damaa toog di def ak defaat rek. Nga xamante ne nii yu njëkk ya muxaawalaat xayr muwaffaqa la ko tuddee, mooy ay jéem yoo xam ne daal melut na ma ko bëggee, waaye jàppee ko échec, parce que moom nee na échec amul ci dictionnaire am. Kon loolu lu am solo la, yéen ngeen war koo xam, surtout yéen ñiy gëstu. Waaye dafay mel ni loolu ñun jërul ñu sori ci misaal yi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci téere Naxju bi nga xam ne dañu koy jàng rek, man xaraxal baaba walajja walaj, képp ku fëgg buntu taxaw rek bañ a bàyyi, bu yàggee di nga dugg. Kon xam-xam moom ab jullit moo ci war a gën a gëstu, ak lu mu jafe-jafe ak lu mu mën di mel rek, na ca taxaw bu baax a baax. Sëriñ Mbàkke Buso daana wax naan al jaahil buur la, jaahil buur la. Wax ju gàtt la, waaye wax ju am solo la. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, li tax mu changé ab société mooy jikko ju rafet ak mu baax ak diine. Kon yu mel nii dafa mel ni maanaam doomu aadama, da nga wax ibaara bu am solo, mooy gëstukatu scientifique dëgg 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 ab jullit la war a doon, ndax su ko doonee da koy tasxiir, da koy tàggat, defal ko islaam. Wa innaa la muusi'uun gi nag dafa am solo lool moom, ndax al kawnu fi tamaddudin mustamir, mooy day taaweeku rek. Taaweeku googu gu metti googu sax la ñu wax ne day mujj explosé, ndax loolu mooy dëppoog li Alxuraan wax ni àddina day tukki, lépp jaxasoo. Ndax day taaweeku di taaweeku di taaweeku, luy taaweeku nag bu yàggee xam nga fa mu jëm. Te loolu innaa la muusi'uun gi day baat boo xam ne ba ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di Alxuraan di wàcc ci moom, kenn xamul kañ la woon. Kon loolu lépp day wane ni texte bi bu leeree, set wicc, di texte bu dëggu, xel mi set, mun ñoo am contradiction ñoom ñaar. Borom xam-xam dañuy wax ne al aqlu salim laa yuxaaridu an nas sarix saxiix. Texte bi bu leeree, xel mi leer, ñoom ñaar dañuy ànd. Kon su fekkee texte bi ak xel mi, maanaam suñ mënta dëppoo rek, xamal ne am na ko am jafe-jafe, xel ma am na jafe-jafe wala texte bi am na jafe-jafe. Waaye bu dee texte hadis wala alxuraan bu leer nañ te nga dégg ko dégg ni moom war a dégg, xel mi tamit set wicc, ñoom ñaar dañuy ànd. Foofu li ma bëgg a wax mooy jullit bi bu mu am complexe, yaakaar ne ñeneen ñi rek ñoo am xam-xam. Déedéet, yow mën nga cay def lu am solo loo xamante ni daa ci ñëw. GPS bi ngeen di wax rek, Gladys West moom nga xam ne jigéen la, mi ngi faatu jamono jii rek, boo ko gëstoo ci Google bi di nga ko gis. Bokk na ci ñi nga xam ne moo fent gëstu yu njëkk yi. Ca moom sax daan saan kii xaraayit yi la jëfandikoo, mooy kayit yu njëkk yi moom la daan jëfandikoo. Waaye ay recherche am ci wàllu mathématique ak yu mel noonu mooy sukkandiku ci tax ñu mën a am GPS bi nga wax léegi, ba foo nekk mën koo kii. Waaw. Waaw, c'est que kon loolu lu am solo la, mooy doomu aadama bu gëstoo rek, te turam saxal na ko ci àddina bi, ca nit ku ñuul la, jigéen gu ñuul la, te jigéen la boole ci. Waaye kon dafa mel ni laaj bi soxna si laaj dafa am solo lool. Bi mu ni sukkandiku gi ñu sukkandikoo ci IA mi ngir suñu diine, tontu nga ko sax donte, waaye dama koy exemple sama bopp. Ci misaal, dama koy laaj ay laaj. Léeg-léeg ma laaj ko loo xam ne xawma ko woon wala xaw naa ci am sikki sàkka, waaye léeg-léeg man maa koy jublu laaj ko loo xam ne xamoon naa ko. Mu juum, daal di saaraan wax ma lu bare bare, ma corrigé ko ni ko lii de du noonu. Mu ne ma: "Ah, man de am machine dong laa, dañ maa programmé de. Kon wax ma laaj bu baax bi lan la, pour bu ëllëgee ma arrêté ko." Ma wax ko ko, mu ne ma arrêté naa ko, su ëllëgee du ma juumaat. Kon borom xam-xam mën na koo jariñee, jariñoo, waaye mën na jariñ, man mën na koo corriger. Ci wàll ci côté bee laajoon nañ la ko ca xalqa bee weesu rek, ci miraas rek, am na yoo xam ne boo ko laajoon mënu koo xam. Te moom problème am day bëgg a tontu par force. Te am na ci loo xam ne masala miraas yoo xam ne wala masala diine yoo xam ne moom mënu koo xam. Léegi nag dina la jéem a tontu lu mu mën moom, maanaam day mel ni dafa xam, su ma doon misaal, maanaam daa xaw a naafeq, maanaam day xool, day wër-wëral rek lu xaw a niroog lool rek mu andi la lool. Te léeg-léeg mu saaraan saaraan yu méttee métti. Léeg-léeg ma laaj ko kan mooy Chérif Assane Bousso, mu ne ma kooku moo jiite Rawdu Rayaahin ci Touba. Man lay wax de, Maroc la jànge, te man Arabie Saoudite la jànge. Nga xam ne kon day mel day wër rek daal di xaw a jaxase affaire yi. Loolu nag kon nit foog mu xool fu mu ciy taxaw bu baax a baax a baax. Su ko defee nag kon am na laaj boo xam ne laajoon naa ko ca jataay bële, mooy ndax yii nii doomu aadama mën na ko defar ba mu yàgg mu génn ay loxoom. Xaw nga ko tontu léegi ni ki ko defar léeg-léeg mën na koo programmer, ndax da koy naan ko su problème amee wutal solution.
Waaye dafa am ci ñoo xam ne tamit gis-gis boobu am nañ ko, mooy yu bees yi ak sawratul maalumaat yeeg yi muy mooy technologie ni mu avancé ak IA yu mel noonu. Doomu aadama mën naa dem a dem ba mu andil ko problème moom mi ko defar. Loolu nag xëy na ab laaj la boo xamante ni su ma ci doon wax daal, dama am nay njariñ, am nay lor. Jot naan nag ay njariñam moo ëpp ay loram, su fekkee xam nga ni nga koy jëfandikoo, ndax ñun ñëpp wax dëgg Yàlla dañ koy jariñoo. Man dama ci dugg toujours di laaj, di am yu may tontu ak yu mel noonu, rawatina bu dee ay baat wala ay masala yoo xamante ni yomb na. Bu dee ci wàllu mazhab bi tamit, li ma ci dabaatal mooy soo ko daytalee ni ko mazhab, ci mazhab bu Malik laay laaj. Man dama koy def léeg-léeg. Léeg-léeg ma laaj ko ab masala ni ko masala bii lu ci Malik wax, mu andil ma réponse yu normal, te dama koy xool su ma delloo ci téere ya muy loolu. Kon loolu moom mel na ne fi ñu ngi ciy liggéey. Kon daal yéen ñii nga xamante ni yéen ay étudiants yeeg xale yi gëstu, xamel ni lii nii xam-xam yi mën ngeen ko jëriñ islam bu baax a baax. Bu du am fo, du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy def yeneen, waaye mën na ngeen koo tàggat ngir jëriñe ko islam. Dama ci misaal rek docteur Soxloolu Najaar, di ab égyptien bu jàmbaare ci wàllu xam-xam alxuraan wala i'jaazul ilmi, def na ci lu am solo, rahimahullah, gaañu na fan yi. Loolu gëstu na ci ca jamono ji, ca jamonoom bokk suñu jamono. Kon yéen ñii lii lu ngeen ci mën a gën a xam, gën koo gëstu, gën cee mën a jariñ islam, loolu doyut. Ndax xam leen ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ñoo woo ci gëstu ak xam-xam. Ñaan na ci Tuubaa ji mu nekk mawdiul bahs wal fikr wa taallum, yooyu lépp la ñaan ci téere bi, ñaan ni képp ku leen tere xam-xam mooy xalifatul la'iinil mujrim, mooy xalifatu iblis. Kon moom xam-xam bépp la wax, kullu ilmin xawaa nafan la wax, mooy bépp xam-xam bu làq njariñ rek fex leen koo gëstu. Kon nag loolu nga xam fi ngi taxaw rek moo ci am solo. Boo jàngee téere bi fa mën na xaakum yu bari yooyu yaa ngi koy gis, képp ku leen tere xam-xam, képp ku leen tere nangam, képp ku leen tere jàng, xamal ne kooku de ak riir doogu leen yo leen digal. Kon loolu lu am solo la. Waaye daal kon bëggoon na ma andi xëy na ay tuuti ay laaj rek. Ginnaaw bi nga xamante ni mën na maa wax ni fii nii Touba moom gëstu xam, comme ni ma ko waxee léegi, boo xoolee Sëriñ Touba dafa woote ci xam-xam, ay xalifaam Cheikh Mouhamadou Mourtada def ci lu am solo, Al Azhar Sharif, Sëriñ Mountakha ñëw def ci li nga xamante ni mooy université bi ak yeneen yeneen yeneen. Ca loolu de mooy continuer rek. Te yéen ñi nag yéenay sufaraawul mustaqbal, yéenay ambassadeur islam ci xam-xam bii nii. Man daal li may tiit ci tiit ko mooy laajoon naa la ko, mulxiduuna yi mooy ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, xam-xam yu mel nii ñu ngi ciy daw bu baax a baax a baax a baax a baax ngir weddi sa diine, weddi sa yonent, comme ni ko Cheikh Tidiane mee di waxee. Nee na ñee yéen jullit ñi am ngeen problème, parce que am na ñoo xamante ne nii xam-xam yi ña ngi cay jóg di daw ay xel yu méttee méttee métti, te dara yitteelu leen ci lu may nuñ mën a fexe ba prouver wane ni sa diine ji ay caaxaan la, sa yonent bi ay caaxaan la, Yàlla amut, affaire yi ay caaxaan kese la. Loolu nag fil muqaabil mooy à contraire, boo demee ci côté bi ci des, am na ay scientifique yoo xam ne ay jullit lañ wala ñu gëm Yàlla lañ wala da ña ngi ci diine ahlu kitaab lañ, ña ngi cay liggéeyal diine lu am solo. Ngeen bokk ca maanaam kuréel googu, bañ a bokk ci kuréel gële. Ngeen fexe ba lu mën di xew rek, comme ni ma ko waxoon léegi, recherche scientifique yi bu ñëwee, su fekkee dafa dëggal diine ak alxuraan, alhamdulilah, fa bihaa wa ni'mat. Bu fekkee dafa wax loo xam ne xamuñu ko, nañ jox ne la alxuraan waxoon ak li diine waxoon mooy dëgg rek. Jëloon naa ko misaal ci albahrul masjuur, géej guy tàkk la alxuraan waxoon. Mufassiruna yi njëkk yi xamuñu ni woon géej day tàkk. Ñu ne waa, ñu ne kon daal dafa bëgg wax ni géej gu fees ak ndox. Xam nga loolu du waxi dara moom. Mooy fassaral maa bil maa, dañ ko dafa mel ne laaj ne lan mooy ndox, ngeen ma ndox mooy ndox. Ndax géej gu fees ak ndox moom jërul wax, alxuraan du ko wax. Waaye boo dellu ci téere yu njëkk yi tafsir loolu la ñuy wax. Waaye baatu te baatu sajara ci arab day firi tàkk. Ci lañ jëlee ak sijaar gi firi cigarette. Ba def sajara mooy taal na. Kon bu nee ba science ak xam-xam wane ni volcan day nekk ci géej di tàkk ak moom, di ànd ak moom di tàkk, su alxuraan ne wal bahril masjuur, géej gi tàkk, ñun du ñu jaaxal. Kon li bëgg a wax moom, ñun jullit ñi ñoo war a ñëw gëstu ci lii nii bu baax a baax ngir mën koo jariñoo. Xam naa kon laaj bi rek mooy naka lañ koy saytoo ba du génn suñuy loxo, ak itam est-ce que moom mën naa jël ay décisions yoo xam ne dañuy lor ñun, comme ni ñu ko misaalee woon nii la, est-ce que mën ngaa defar ab robot boo xamante ni yow da nga koo defaroon pour garder, mu ñëw rey la wala mu rey sa doom, ngir moom dafa jël décision boo xam dafa foog ni loolu moo baax. Ak yéen xëy na ñu fi teew luñ mën a kii, ñu teew rafetlu rek seen teewaay lool. Xam naa ne ak ni ngeen digloo waxtaan wi mel leen intéressé neen lool. Xam naa sax xamoo leen nii lay amee njariñ, waaye kon dañ ko gën a préparé. Waaye li aw yoon la, dañ leen ubbi buntu bi. Xam naa ay xalaqaat lay doon yoo xamante ni nii su ëllëgee bu ñu ko programmé ñu defal ko ci anam bu gën a yaatu, ndax li bëgg a wax lépp xajul ci jotaay bi. Loolu sax moo tax may gaawantu. Kon sëñ Sidi, laaj yaa ngi noonu, commentaire baa ngi noonu, ñu la sant bu baax nag dinañ ko taxawale. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Serif. Comme ni nga ko waxee, man nahaakuma an taxallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami, wa man nahaakuma an taxallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne daf lay tere am jàng ak jàngale, tereem googu ci ak réer rek lay dugal. Beneen bi mu ne tereem googu kooku noonu la ko tere, moom mooy représentant Iblis sur terre.
Donc ak xam-xam bu mën di doon, jëm wari ko ci am solo. Waaye bala maa sax tontu question yi, dafa am yoo xamante ne bi ni sew sewaan bëggoon naa koo leeral, mooy li ñu doon wax fii léegi nii ci wa kullun fi falakin yasbahun, li nga xamante ne bii ne weer yi moo nekk fii di tourner, suuf si nekk fii di tourner, jant bi nekk fii. Fi mu ne force bii ma waxoon ne la scientifique yi ñu ngi koy calculer ba moo waral mbir mi di wadd jëm suuf waaye du naaw jëm kaw. Ça dépend ci hauteur bi. Soo ñëwee fii, weer wi su doxee ba toll fii ak su tollee fii day changer, force bi day changer, parce que force bi day dépendre ci R, te R nekkul lu taxaw benn place. Donc force bi mën na changer. Léegi nag boo ñëwee ci lu mel noonu, dafa am, moo tax Alxuraan lu wax rek am na lu tax, dafa am ay influence loolu ci àdduna bi. Wa kullun fi falakin yasbahun, ni ñuy nager noonu, di nager ñoom kii yes, falak mooy trajectoire, yasbahun mooy dañuy nager ñoom ñii nii. Nga xam ne foofu soo fi ñëwee dafa am benn influence bu mu am ci marée yi ñuy wax, mooy ay marée. Xam ngeen marée, man ni marée motrice ak yu mel noonu. Loolu yaakaar naa ma juumul primaire lañ koy jàngee sax, yu mel noonu, genre ngelaw yeeg yooyu. Nga xam ne dafa am influence ci loolu. Ñu naan ah, tey kat météo mën a basé wu ci loolu, ci ñoom yi seen mouvement yi, kullun fi falakin yasbahun, la météo mën na cee basé wu ba xam ndax tey géej gi ñi nga xam ne ñoom ñooy napp war nañoo mën a dem wala mënuñoo dem, ndax ngelaw li nan lay demee ak yu mel noonu yëpp ñuy basé wu ci yooyu. Waaye tey jii scientifiquement également dem nañ ba réew yu développé yi, yu mel ne France par exemple, am na turbine yoo xam ne ay turbine yoo xam ne looloo koy doxal pour ñu mën a produire li nga xam ne mooy électricité, te moom mooy courant. Ñu ngi koy jaaree ci vague yooyu nga xam ne ak yu mel noonu. Donc loolu benn détail la boo xam ne xëy na fàtte woon naa ko. Waaye ba tey sax ci beneen image boo xam ne bu ñu mën a gis la, mooy ci ni muy doxee moom moomu di wër, ci ngay gisee léeg-léeg tefes gi ci taatu géej gi, tefes gi àndu ba sori, nit ñi mën a ñëw, mën a passer seen temps, lu mel ne tubaab yi nga xam ne ñoo bëgg yu mel noonu ak yooyu, mën a profité ci temps bi ak yu mel noonu. Wala léeg-léeg tefes gi ñëw sax ba ci biir, jëlaat foofu fépp, nga xam ne ci lañ mën a basé wu tamit également pour mën a prédire ba xam force bi muy ñëwee cette fois-ci mën naa yàq ay kër, mën naa am ay dégâts, bu ko defee nit ñi mën a ànd foofa. Kon nga xam ne loolu lépp scientifique yi ñoo ko, bu fekkoon scientifique yi doxuñ ci loolu, tey jii dañuy xeexee rek gis ay kër yoo xam ne dañuy dal di suuxandoo, nit ñi faatu, wala iyaasu billah. Kon loolu lépp nga xam ne progrès scientifique moo la ko may te moo la mën a dimbale ngay def yu mel noonu. Kon exemple yi bëri na, lu mel ne rek li suñu sëriñ di wax ci nature bi, ni ko Yàlla borom subhaanahu wa taala bindee, ni mu leerale ne montagne yi niñ sampoo ak yu mel noonu. Loolu lépp ba ci montagne yi sax mel ni ku am ay reen ci biir montagne, lu mu gën a kawe xamal ne noonu la gën a dëgëre ci biir, noonu la gën a soree. Yooyu yëpp ay scientifique yi génne nañ ci ay équation yoo xam ne day dëggal loolu. Kon nga xam ne scientifiquement lu ci bëree bëri ci mbirum diine, borom bi subhaanahu wa taala day may borom xam-xam yi nuñ ko mën a interpréter ak nuñ ko mën a dëggale. Kon suñ Serif, li nga laaj daanaka mën nañ ne tontu nañ ko ci moitié bi may tontu soxna si. Mooy tey jii, xam nga, bu fekkee dañoo def lu mel ne ci domaine militaire, mën nañoo defar IA ba nga xam ne am na décision yoo xam ne su koy jël, certaines décisions day tàggoo, day waral intervention humaine nag ñëw ba xam dañ koy valider wala duñ ko valider. Kon am na ci domaine yoo xamante ni mënees na koo limiter, wala côté santé mënees na koo limiter, noo xam ne bu waroon def benn opération, surtout bu xaw a garaaw, mën na xaar doomu aadama bi ñëw valider ne mën ngaa def wala mënoo def wala yu mel noonu. Mën nga koo limiter ci yenn certaines tâches. Waaye boo bëggee jël limiter ko ci tâches yëpp yi mu war a def, lu nekk nga jëm ko jàngat ko ci xool am noo ko limiter, bu yàggee efficacité am ngay dal di yàq, efficacité am ngay dal di yàq, moo tax du amati njëriñ. Moo tax li ëpp solo du jëmmi IA bi, li ëpp solo du moom, li ëpp solo mooy nit ki.
Ak ban interprétation ak ban réaction lay am vis-à-vis de l'IA. Kooku moo am solo. Moo tax mag ñi fii ci dëkk bi daan wax naan nañ ñu jàngalal waaye buñ ñu yaral, parce que yar bi war a nekk ci yow, bu nekkee ci yow, IA ak nu mu mën di dem, bon gu ca mën di nekk, da nga mën a jaxasoo ak moom, parce que adduna bi gën a yàqu lépp tey jii, te yaa ngi jaxasoo ak ñoo xam ne duñu ay jullit wala ñoo xam ne ay yàqkat lañ, ngay jéem a xool sax yow au contraire noo leen mën a defaree, noo leen mën a defaree ko moo indi tey en tant que ab scientifique, en tant que ab jullit, nga jéem a jàng, jéem a développé, xool noo mën a influencer monde booba, parce que Yàlla nëbbut kenn dara te li mu yor da koy maye. Exemple bi ma ciy joxe toujours mooy Sëriñ Mbacke Bousso, bi muy découvrir que ne Touba fii xattu 15 moo fi jaar, mooy li ñu doon wax léegi affaire méridien yi kenn xamut ligne yooyu noonu, mu xam numéro 15 moo fi jaar. Ba léegi nii kenn mun laa wax ci ban xam-xam la ko tegoon. Te pourtant bi science ñëwee dafa dëggal loola, wax ne moo am. Kon loolu day tolloog wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Ittaqullaha wa yuallimukumullah, ñaari aay yooyu, maanaam képp ku ragal Yàlla, wa yarzuqhu min haysu la yahtasib, képp ku ragal Yàlla, Yàlla da lay ubbil ay buntu, Yàlla da lay ubbil aw wërsëg foo xam ne xalaate woo ko fa woon. Encore waxoon naa leen par rapport ak sama prof boobu nga xam ne méthode boobu daa mujj naan on va utiliser la méthode de Bousso. Dama leen di waxaat beneen anecdote boo xam ne man maa ko dundal sama bopp, muy lu jëm ci, maa ngi koy wax ba ki démb ci conférence bi, lu jëm ci équation Yawaax, ci application Yawaaxit bi nga xam ne man maa ko doon defar. Agsi woon naa ci foo xamante ni jëfandikoo naa ay équation yoo xam ne mosuma koo gis fenn te xawma ko woon avant mooy dugg ci mbirum defar application bi. Te pourtant Yàlla xéwale na ma dem ba gis lu mel noona te jànge mënu ma ne fenn laa ko jànge. Base bi rek mooy xam naka la ñuy defaree équation, loolu rek mooy base bi. Donc nga xam problème, étudier problème bi, xam naka la koy résoudre. Loolu moo tax tey jii ma mën a résoudre problème boobu ba application boobu di mën a dox, di ànd ak li nga xam ne moom mooy waxtu julli yi nga xam ne suñu mbokk bi defaroon na ko. Kon loolu lépp wax na ne la dara nëbbuwut, nangu cee sonn comme ni ko Einstein waxee moo am. Boo ci sonnee ma xalaxal ba wala ja wala ci boo ci sonnee rek, Borom subhanahu wa taala lay indil. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy sàkku ci Yàlla Borom subhanahu wa taala dara, Yàlla may leen ko, ñu dem ba naagu ca naan man li maa ko defar. Moo tax Yàlla ba aaya bu fu bëri foofu muy wax naan bi isni, bi isni, bi isni, yu mel noonu, nga xam ne lépp lu ci mën di am ak lépp lu ci mën a am comme résultat, nga xam ne ci kàttanu Yàlla la, waaye ci ak nammeelam la. Tey jii boo defaroon li nga xam ne lépp nga dajale ko, moo mën a boole téléphone bi ba mën a dox, mën na bañ a dox bu neexee Yàlla. Loolu nag pour nga gëmloo ko ki nga xam ne ab scientifique du jullit du yomb, du wax ci boppam, waaye mën nga ko convaincre ci yeneen yoo xamante ni moom ma ngi cee def toujours lu mu man, te bu xëy xëy fekk ci ab problème boo xam ne xamu ko woon, programmé wu ko woon. Loolu nag moo waral mbirum IA yi. Léeg-léeg mën ngaa xëy muy défier yoo xam ne yow sax bett na la, xamoo woon ne li mën na ko. Loolu day am ci IA, intelligence am, parce que da nga koo wax ni ko yoon bii ngay jaar pour am intelligence bi. Moom nag day approfondir ci yu mel noonu. Moo tax léeg-léeg mën ngaa limiter IA bi ci yenn yi. Pour l'instant li taneegoon mooy bañ koo bàyyi muy mën a modifier code boo xam. Code boo xam nag, loolu suñ ko waxee, am na ñoo xam ne mën na nekk lu lënt ci ñoom. Suñ nee code boppam mooy IA bi pour nga defar ko ba man di répondre say questions wala ba man di recevoir say questions, di ko interpréter, loolu la ñuy wax code, code informatique bi nekk ci gannaaw. Code boobu nag léeg-léeg IA bi day am possibilité modifier ko. Mel ni nga ne doomu aadama bi dafa am possibilité modifier li nga xam ne mooy cellule yi ne ci biir yaramam bi, mu am possibilité di ko modifier, naan cellule nangam bul def nangam, defal demal nga nangam. Lu mel noonu laay wax. Mooy instruction yi nga xam ne jox nga ko ne ko boo gisee réponse sangam, boo gisee action sangam, defal nangam. Moom mu ne su ma gisee action sangam du ma def nangam bi, waaye nangam bi laay def. Loolu bu fekkee da nga koo bàyyi, loolu nag ça dépend ci constructeur bi, mën na koo bàyyee noo xam ne day mën a modifier code bi. Waaye loolu nag am na ñoo xam ne moom accès guñ ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Waaye lu mat a teel a xalaat la daal, lu mat a teel a xalaat la. Jàpp nañ ne li ñu fi wax, mu néew mu bari, dana jëriñ ay nit, moo xam ñi teewe, moo xam ñi suivre ci internet bi yépp. Ñu gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan lépp lu ci aw yiw Yàlla defal ñu ko, laqal ñu ko. Lépp lu ci ay rëcc rëcc ñu xam ne matal doomu aadama la, mënuñ te dañuy jéem rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Serif.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa sax waxtu bi moo njett ndax julli gi ak yooyu, waaye wax dëgg Yàlla yéene ji sax moo ëpp li ñu li nga indi. Xam naa ni bari na loo bàyyi comme ni nga ko waxee, ak di bàyyi xel tamit jataay beeg koor geeg yu mel noonu. Comme ni ma ko waxee woon ci njëkk rek, di sant Alxadimiya ak sëñ Mbay Mbeng mi nga xam ni moom mooy mudiru ahmal li docteur Cheikh Khadim, moom tamit ñëw na te mu koy jàllale ci TikTok bi direct. Waaye tamit di sant étudiants yi nga xam ne ak élèves yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi jógee fii ci école sëñ Saliou bi, nga xamante ni seen taxawaay ak seen teewlu rafet na trop. Luy dee wane ñu bëgg xam-xam lañ, waaye tamit li ma gën a frappé ci ñoom sax mooy ñu bëgg diine lañ. Ndax wax naa ko directeur léegi, ma ko ñoom ñu ci bari fii la ñuy jullee si jàkka ji, te loolu lu am solo la. Te loolu dinaa gis léeg-léeg élèves yoo xamante ni jullee yooyu duñ ko faale sax, waaye gis naa ni ñoom bu julli jotee dañuy bàyyi ñoom def ñëw jàpp julli, mu ñor leen lool. Loolu nag lu am solo la, day dëggal li ma wax nii léegi rek ni fii Touba moom képp ku fi génne rek da nga war a ràññeeku ci xam-xamu diine, waaye war a ràññeeku ci xam-xamu addina. Li nga wax rek laay tëje mooy docteur Khadim Niang ndeysaan daanañ waxtaan lu bari ci yu mel nii rahimahullah, ci li nga wax ni ki nga xam ne day topp science kese, xanaa xamoo ni bu góorgóorloo sax mën na cee gën a dëgëral diineem. Ndax docteur Khadim Niang daana ma wax naan ma léeg-léeg gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokk feebar, bokk situation, bokk lépp, ñu jox leen même médicament bi, kii faatu, kii wér. Mais loolu ñoom médecine mënuñu koo expliquer lu ko waral. Ma ne ko loolu mooy Yàlla subhanahu wa taala ci moom loolu la gëm, loolu la ma daan wax, da ci daan ci waxtaan ak moom lu bëree bëri. Kon loolu day wane ne hunaaka quwwa xafiya, am na benn force bu nëbbu boo xam ne moom mooy Allahul waahidul qahhaar. Bu dee philosophie bi rek na mu koy tuddee, moo xam al illa la koy tuddee, mooy illa bi. Bu dee kee nga xam ne moom qaanuunul tabixa la koy tuddee, mooy régalu nature bi la koy tuddee moom. Keneen tuddee ko noonu, kenn tuddee ko noonu, waaye ñun moom Yàlla lañ koy tuddee, te mooy al waahidul qahhaar, moom mi nga xam ne mooy kenn. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, kon li ñu fi wax nii rek mu ànd ak dégg ak topp, mën a jariñ xeet yi bu baax a baax. Tey gën a tarkis ci point boobu ma waxoon léegi rek, mooy yéen ñi nga xam ne yéenay shabab, yéenay waxambaane yi, xam leen yéenay mustaqbalul gad, yéenay awaniiru ëllëg ci xam-xam yii. Fexeen ba jàng ko bu baax a baax, fexeen ba maîtriser ko, fexeen ba jihaad ci diine. Ndax Sëriñ Tuubaa ne woon na inni ujaahidu bil ulum, ci xam-xam laay jihaad. Jihaad bi léegi nekkatul ay jaaseeg yooyu de, waaye xam-xam bii la, surtout xam-xam boo xam ne dafa menacé doomu aadama, menacé islam, menacé lu baree bari, waaye mën koo defaat wëlbati ko ba mujj jariñ islam. Man mii maa ngi koy jariñoo bu baax a baax, keneen di ko jariñoo, te man version arabe rek lay jël. Kon yéen ñi nga xam ne tamit version français bi ak yeneen yi mën ngeen ci dara, bu ngeen ko góorgóorloo mën ngeen ci jariñ xeet yi bu baax a baax a baax ci yu baree bari nag. Kon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Sin si dañu lay sant di la gërëm ci taxawaay bi. Xam naa sa jot bëri wut, sa emploi temps tamit xat na lool, waaye nag bi ma la ko waxee bàyyi nga li nga doon def lépp ngir ñëw def ko. Kon nag da ngaa xam lii sa yëfa rek. Kon di la ci sant di la ci gërëm, dañaa Yàlla subhanahu wa taala tawfiq ak sadaat barakat Cheikh Al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.